Ko jaale njabootu axlu làmb, teg ko ci loxol Serigne Faye Thiam, ay mbokkam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk mbokki deretam ak ay mbokki taalibeem ñëpp, ñu ngi leen koy jaale. Suñu xarit la woon, suñu wëllëre la, mii noon kër gi ba lépp luñ musaan a xewle kenn du ko fi jiitu. Moom tam moo ñàkk bakkanam démb, mu Alaaji Sàmba. Dañuy dugg ci waxtaan bi tey. Li ñuy waxtaane mooy yëfi kaaraange. Buñ ko waxee ci réew mi, ay 3 semaine ci ginnaaw gis nañ daanaka am na benn non Gambian foreigner faat benn xale bu jigéen ci Westfield. Mu nekkoon lu nga xam ne daanaka nit ñi waxtaan nañ ci lu bëree bëri, mu dellu si waat ci nit ñi seen xel tey ci insecurity ci biir réew mi. Tey buñ ciy waxtaan dinañ ci dellu si, waaye leneen li nga xam ne ay la di njàmbat ci biir réew mi, président Adama Barrow, loi bi nga xam ne moom moo ko jox muy baale ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ci fi nga xam ne moom moo nekk kaso yi, tax na bu mu baalee ay nit ci loola indi na coow ci taxawaayu gis-gis yu wuute. Loolu tey dinañ ci waxtaan ci lu bëree bëri. Dama koy commencé rek ak Mr Bojang. Bojang, yëfi security is a concern to you always and all the time. Temps yi rek maa ngi ñëw sa place sax, ñu ngi koy waxtaanee ci foreigner si, non Gambian si ak yu jëm ci yu nu mel. Booy wër ci guddi yi nga gis ni réew mi mel, ci daanaka jëmm yi ngay gis ci xan-xanam day tey xel. Li am Westfield, ñun ñëpp ñoo ko gisandoor. Jànxa bi F gaal, gis nañ ki ko faat ba commencé na dem ci court bi ci altine bi, muy Moustapha Mansour Tine. Yooyu yëpp tey buñ ciy ñëw ak issue of pardon bi nga xam ne président Barrow def na ko, nit yiñ tëjoon ci kaso am ñum baalal, nit ñi yëpp ute ci gis-gis ak xalaat, jàpp ne am na ñu nga xam ne baalal na leen te waruñ leen woon a baalal, ndax lañ def dafa jéggi dayoo. Daanaka lu nu mel dafa xëtt ak yelleefu réew mi ci wàllu kaaraange ci taxawaay. Sa xalaat ak sa gis-gis ci situation yooyu.
Waaw, jërëjëf maam. Ñu ngi jaal ci ku faatu.
Malick Jones.
Malick Jones, and of course jaaxa bi nga xam ne tiin ci ku nga doon wax moo ko doon whatever ba mu gaañu. Dëkk bi su ñooy wax dëgga, security is a concern to everybody. Nekkut ñëpp ñunu rek, even ñooñ ñi nga xam ne ñooñu lañ jox doole pour maintain our security. Gis nañ ne ñooñu sax they are not secure because nit mun nañ ñëw fetel leen te duñu xam kan la wala dañoo kalan-kalan bee di wàllu ne. So at the end of the day, security is a big concern and then it's not very good. Ñëpp xam nañ loolu noonu. Waaye man fu ma bëgg a stress mooy on the issue of the prerogative of mercy, mooy luwaa bu jox président bi doole pour muy baal ku nga xam ne luwaa daf ko téye, mu ngi si kasu, mu baal ko mu jéena. Loolu yëpp is something that nga xam ne man dama ko gisee ne waaw, am na doole bi, waaye nag boo xoolee nu mu ko jaaralee ak ñu nga xam ne ñooñu la baalal, naka lañ munee make to the list.
Bokk ci ñi
bokk si list bi. Loolu war na leer Gambian yi. Gambian yi war nañ xam boo waxee comité yi, ñaan ñooy comité bi ak comité bi lan la nekk di toppa, naka la lan ban sarta moo fa nekk li nga xam ne ndaa ok, président bi war na baalal January war na New Year's, so comité bi xool leen ku ngeen bugga acca ngeen recommend. Ndaa am na framework bu nga xam ne boobu la ñuy toppa step one ba the last step. Te Gambian yi tamit war nañ xam boobu noonu. Because prison bi ñu bëri ñu am problème health bëri nañ fa, ñu am yeneen yeneen problème bëri nañ fa, ñu nga xam ne de am nañ li nga xam ne mooy loolu. Te tamit ñu def problème bi seen nit ñi ñu nga xam ne ñoo nekk victime, for exemple ñu rape xale yi, for exemple ñu rëy Mbokki jàmbur.
mbokki jàmbur.
Ñooñu noonu they not even recover from that stress. So booy baalal da ngay war a xool ku ngay baalal ak ñu mu tooxal. Nga ñëw tamit xool si statement yi nga xam ne yooyu lañ dégga from the Interior Ministry, this minister himself ak Sankare. Yow nga ne da nga consult family, family ñu ne de no consultation. Lii laa dee wax fii all the time ak any platform.
Léegi balaa ñoo ñëw foofu, first mooy yow da nga am bot of doole bi ñu jox président pour muy baale, sa xel daf ci tey benn. Ñaareel bi mooy ñan ñoo saytu pour ñii lañ war a baalal, ñooñu ñan la? Yooyu yëpp yow daanaka yu tey sa xel la.
Ak si la ban Yan dalil
yan dalil? lañ jëlee sukkandiku ne Bojang, Caam ak Damfa war nañoo bokk ci ñu ñuy baal? Yooyu mooy yow sa laajte. Ok, léegi booy laajte first, booy ñëw ci comité bi, Because there is a committee buñ wane ne ever since, wax nga ko fii balaa ñoo doox, Président Barrow sax dafa fekk committee bi. Committee bi gis nañ ne Supreme Islamic Council am nañ representative, Christian Council am nañ representative, Human Rights am nañ representative, ñi nga xam ne ñooy civil society organisation bi am nañ li nga xam ne mooy representative. Noonu lañ ko limee ba mu jeex. Tey bu dee ci ñooñu seen tànn, yow dafa tey sa xel bu këyit war a dem ci président Barrow mu sign, tey moom mu war cee am li nga xam ne mooy laaj yi nga samp ci ne lu tax mu baalal ñii, ci yan dalil lañ sukkandiku. Yooyu boo ci doon indi sa leeral ci tey li nga bëgg ñit ñi xam ko as Gambians.
Waaw, gis nga, Yàlla sax ku ñu bind daf dee baalal. So man, I don't have any problem with Gambia am loi bu nga xam ne dafa jox président pour mu mun a baalal nit. I don't have any problems with that. Waaye dama foog ne loi bi lu tax ñu ko jox mooy nit la ku nga xam ne xelam dafa màcca, xam na lu bëri. Yàlla su affaire Yàlla sax xam-xamam màcca na, luñ ko assi si table am rek moom war na si gis ba gannaaw ëllëg. Du tey Non, allow me rek.
xam lépp nag.
Non, lu tax ñu jox ko loi bi laa nekk di wax. Loi bi lu tax ñu doole ko, because he's the head of state. So si yaakaar loi bi mooy moom lu mooy def dafa war a ànd ak suñu tooguwaay Gambia, lu ñu gëm suñu society ak respect bu ñu am for human life, nit bakkanam, respect bu ñu am si suñu diine bi, si suñu aada bi. Nit façon jooju loi bi kooku la jox. Waaye loi bi tamit joxut benn doomu aadama, even the president, benn doole pour nga def li nga xam ne dafay nekk threat to social security, threat to national security, threat to our economy.
What is related to threat of all those things?
I'm coming, I'm coming, is related. For example, soo ñëwee trade, soo jàngee business nga xam trade, da nga xam ne you have cardinal points of trade, national trade. You have what you call energy. You have what you call what? Anti-corruption and tax, for example. Now, why am I using it? One of the people that the president pardoned has what? Committed what? Corruption. Ñu convict ko. Businessman su am gom-gom pour ñëw def business si dëkka, dafay xool ndax foofu nit su jëlee suma xaalis.
Mooy di permanent secretary.
Yeah, Banja, Dr. Banja, for example. Nga ne yaa ngi laajte connection bi, moo tax ma ngi lay leeral.
Waaw.
Dr. Banja lu mu def, loi bi téye na ko ne dafa def corruption.
Waaw.
Ok, léegi soo ñëwee trade mooy jaayee ak jënda luy yóbbu koom-koomi dëkk bi. Kuy ñëw def dara si dëkk bi, lu mooy xool force mooy tax ak corruption bi. Su xoolee loolu, loolu moo ko dee jox confidence pour mu ne mu xam ne ah, damay dem def million nangam foofu nag, su ma amee problème am nañ loi, am nañ dalil li nga xam ne ku jël suma xaalis dinaa si jot dara wala dina dem kaso. Waaye léegi yow as a president nga dem release ñooñu noonu ñi nga xam ne they don't even spend time considering ñeneen ñi, ñooñu spending time foofu noonu nga bàyyi leen. What signal are you sending? Dëkk bi fu mu ne nii, sécurité bi ñëpp gis nañ ko, bi ko doo mën a nekk sa liggéeykaay sa nit fekk la fa rey la fa. Façon boobu noonu moo amoon wa colony. Gis nga yow da nga baal kii rek, yàggut rek di following. Gis nga Yàlla, yow da nga baalal rek, yàggut rek nga gis a similar thing.
Mooy si case F-Gal.
Waaw, F-Gal bi ak colony bi. So as a president, loi boobu dañ la ko jox pour yow nga use ko in good faith. Nekku ne nga use ko comme yow loolu nga bugga wala am na ñu la war defal nii wala defal naa, because soo xoolee.
Waaye indi that good faith bi nga wax noonu moo indi tam wax nga ko ne dañuy xool suñ aada, xool suñ diine. Understand?
Suñu aada ak suñu diine. Lu mu wax mooy su ma la tooñee yow maam, dama lay baal aha.
Waaw, danga may baalu.
Waaw, nga ne ma ok, baalal naa la.
Baalal naa la, waaw.
Léegi nag laajte nañ Sankare, dégg nañ ko government spokesperson mu ne wan nañ family, family ñëw nañ ñu ne déedéet. Kan moo war a am doole ak sañ-sañ nguur wax nii nga ñëw tegi ko te fen nga nekk di wax?
Waaye yow ñaari kaddu yi ban nga ci bëgg a dëggal?
Ñaata yoon Sankare bu ngi fen si dëkk bi?
Non, waaye.
Non, let's be frank, maam. Let's call a spade.
It's what I'm saying, ma ne.
Ñaata yoon nguur mu ngi wax lii, ñii ñëw ñu ne déedéet, nale la?
Waaw, loolu la, waaw, loolu la ma ne let's just assume of ne ñoom ñëpp ku nekk wax na. Waaye léegi
Okay, let me tell you, I have clear reason to believe ne family bi lu ñooy wax mooy dëgg bi. Lu tax? Family bi man musuma ko dégg Gambie ñu génne ñu wax fen, waaye dégg naa nguur buy wax waxaat.
So I will have to give the benefit of the doubt to the people ñi nga xam ne mosuñoo am a history of misleading the public.
But sometimes tamit public bi dañ dee joxe misinformation.
Give me one information.
No, du fi jeex.
Regarding such. No, regarding such.
Bojang. Yi nga xam ne dégg nañ tey.
This is about pardoning a
dégg nañ public bi waxee nii, understand nga, mu ñëw fekk demeewut noonu.
Ok, léegi ma jox la example. You know, let's put it into context. Lii baal nit ku nga xam ne dafa pose a threat.
Dafa rey nit.
Dafa rey nit.
Waaw.
Dafa tëdd xale bu nga xam ne 4 years. Dafa jël xaalis si askan bi. Dafa jël xaalis pour dugal Gambia si pax. Musuma gis fu nga xam ne nguur dafa wax ni nit in the history of the Gambia mu génne mu ne de nii la. This is the first time. That is why I have reason to believe the family. Sankare wax na fii lu bari li nga xam ne ñun ñëpp gis nañ amut. So if Sankare, the same Sankare is coming to say, man, I love all Gambians and I want all Gambians to be free. I'm not against Dr. Banja, I'm not against anybody. But what we are saying is the legal instrument bu nga xam ne président bi foofu la mooy sukkandiku muy def lu mooy def, dañ ko jox doole boobu noonu pour mu mun a ko use in good faith. Because tey nii, 4 years nga tëjal xale fu nga ne 4 years. Depuis kooku def ko ak léegi mutul even 5 years, xale bi sax amaagut 18 years pour moom mu decide. What is the psychological trauma? Te boo demee wax family xale boobu noonu, did you give them a psychological assessment? Did you take them a psychologist, a psychiatrist, mu xool xale bi trauma bu mu am ak society bi before nga approach xale bi?
Ok.
Xale bi ku nga xam ne ku ko def loolu noonu.
Do you know that ne the committee def nañ loolu or not?
This is where I have problems with. You know why?
Waaw, all questions that you're asking, ma ne, do you know of ne committee bi def nañ loolu wala defuñ ko?
Generally.
The committee that are responsible of recommending or recognizing or giving example list of ñii ak ñii la, because xam nga yow ak man yëpp ne président bi du dem si kaso yi, président bi du ñëw bindal list ne baalal leen Bojang, baalal leen diw. Moom dañ koo indil rek mu sign a document, document bu nga xam ne Bojang óolu nañ ko ne tey jullit la, am na iman, am na faith, christian la, am na iman, am na faith, understand nga? Ñoom ñoo responsible pour saytu loolu, pour mu ñëw tegee ci table président bi. Léegi ñooñu tamit seen iman da nga ko bëgg a dàqalu.
Ma wax la leena. Yàlla nga xam ne Yàlla la. Mu ne Esa jàng na, man jànguma dara. Boo reyee benn nit dafa mel ni aduna bi yëpp nga rey. Waaye soo seefee benn nit dafa mel ni aduna bi yëpp nga seef.
Nga seef, waaw.
Loolu the magnanimity, the degree, the gravity of how precious life is. Yàlla dafa soona pour defar nit. Léegi maam, nit ku nga xam ne yow nga ne kii dañ koy baal because of health. First, there is no ambiguity when it comes to the constitution. There's supposed not to be anything like that. Moo tax one of the characteristics of the constitution is it should not be ambiguous. Mu war na nekk li nga xam ne ñëpp mun nañ gis lii la. Kii du wane nii. It's not opinion paper. Moo tax boo xoolee Gambians yi war nañ xam, ok, sarta bi lii la wax ne ko président bi am na doole, waaye président bi am na doole, waaye dooleem fan la sukkandiku, ban lan la mooy toppa, community bi lan lañ dee xool, lan lañ dee toppa. Gambians don't even know, and myself, I don't know, and the public deserve the right pour xam. So, for example,
But it's your right to know.
This is it, but that's why I'm questioning. If there's a committee, fine, we know on paper there's a committee. Yes. Have this committee actually sat over this? Did they come sit like this?
And
Did they get the assessment of psychiatrists or experts?
Te yaa ngi ko fi wax ne committee bi.
Did they consult the families, as in giving them the legal or the professional advice from medical doctors, from psychologists, ñu meet family, talk?
But you say, yaa ngi wax ne loolu bokk na ci kàddu yi Sankare lu mu wax, waaye famille bi ñëw nañ weddi loolu. Bu fekkee Sankare tam information bu committee bi ñoo ko jox nag.
Committee boobu ñu daaxale leen. Because ñu ngi def président bi, ñu ngi ko yóbbu fu nga xam ne dëkk bi buggu ko.
Ok.
Te suñu cosaan sax buggu ko, fen buggu ko. Moo tax ñu ne la, dama dee wax fii on any platform, nguur da ngay try nga am benn kaddu. Communication is a big problem with Barrow's administration. Te da ngaa wen ñu ne, ah, oh, Sankare opinion am la. Sankare toogut foofu on the Peter show bi, toogut foofu as Sankare as a Gambian. Dafa toog foofu as Sankare as a spokesperson of the government. Lu mu wax is not opinion of his own. It's the opinion of the government.
Ok, dinaa ñëwaat ci yow. Dinaa ñëwaat ci yow, Monsieur Damfa. Xam naa ne Bojang fi muy waxee moom tey da ngay jaxase olof ba ak soose bi pour mu yomb.
Dinaa wax si soose rek. Waaw. Xam naa ne ñoom tamit foog ñu am fair hearing.
Waaw.
Yeah, pour ñu mën a, waaw, Abdoulaye mu ngi fi ak Bojang. Ñoom.
Because kuwo ɲiŋ diyaamoo siyaata.
Baake.
Tuesday fo Monday i be nuŋ jee, ŋa kuwolu start, bari bii n ɲanta ka kuwolu seneyandi.
Very good.
President Barrow la Pardon kuwo diyaamoo siyaata bankoo kaŋ. Esa.
A baraka baake maam, foloo foloo ka moo miŋ ye a loŋ ko niyo tuta jee, ka i bee kontoŋ saŋo la, ka duwaa furelu fanaŋ ye, Alamaa laakira sooneyaa i ye. Wolu kono n na veteran journalist be jee, comme i ye a fo ɲiŋ Malick John. I ye a loŋ foloo foloo niŋ i ye a jiibee, pardon fula le, wala baalali fula le keta. Foloo foloo doolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Janneh Commission. Doolu bi jee wolu minnu be Mile 2 inmates ɲolu. Minnu be Mile 2, aniŋ meŋ Janneh Commission la, i ye minnu advice mentions ke nuŋ minnu ye. Ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a mu kuu jawoo le ti. I maŋ moo muta siloo kaŋ doroŋ, i ye i samba Mile 2. Janneh Commission maŋ moo je doroŋ, i ye i ban. I ye kuu le ke. Kodi, i ye kuwo miŋ ke, a maŋ ke kuu dooyaariŋ ti, kuu baa le mu. Because kuwo, niŋ i ye moo wo moo check miŋ be Mile 2, i ye a la fayiloo jiibee, a ye muŋ ne ke fo a naata jaŋ. I be a loŋ na ko wo ye dulaa doo le tiɲaa. It's a threat to the national security. It's a threat to the economy of the country. It's a threat to the humanity at large. A ye bankoo toora karoo bee la. Fo tankoo la karoo lem baŋ, fo na economic la karoo lem baŋ, hadamadiŋyaa faŋo la karoo la, wo le ye a tinna i ye wo maarii ɲolu muta, luwaa ye i kiitindi, a ye soroŋ. So, i la offense ɲolu, wala i la kuu jawolu i ka tambi ɲoo la le. Bari bee mu kuu jawolu ti, dulaa te jee miŋ beteyaata. Bari président fanaŋ, bankoo luwaa ye semboo dii a la ko waati niŋ waati, fo independent loŋ baŋ, fo saloolu loŋ baŋ, fo Gambia la feetoolu loŋ baŋ, fo waati niŋ waati loŋ, a si moo doolu baa la le. Baawo duniyaa, wo buka baayi noo. Hani laakira, Ala faŋo ye a fo le, boo ye a fo jaŋ ne.
Donc, ɲiŋ a keta nuŋ 19 January, eh?
Good. Doolu ka taa le fo i ye kuu jawoo ke, a si i jiibee doroŋ a ye i baa la, a ye i dundi arijanna. I ye a je. Doolu si kuu jawoo ke fo i lafita faa la, saayaa maŋ sutiyaa i la, a sutiyaata i ye tuubi i ye duŋ arijanna. So, luwaa fanaŋ ye a je ko, ali ŋa wo chance dii président la. A fanaŋ ka moolu baa la waati niŋ waati. I ye a je. So, luwaa ye wo le semboo dii a la. A diyaamoo siyaata in a weak sense. Wo lem, président o buka taa prison to, comme i ye a fo nuŋ ɲaamiŋ. Président o ye a sembentuyaa niŋ committee o le la. Wo lem moolu miŋ ye a loŋ ko, wolu le marata kuwo la. I ye beŋ.
Because Bojang ka ɲininkaa wolu mu jumaalu ti?
Good. Wo committee o, ite faŋo ye doolu fo jaŋ ne. Committee o a faŋo ye a koyindi le ko wolu, committee o ɲiŋ meeta jaŋ ne, hani janniŋ président Barrow ka naa. Wo committee olu kono, na diina ɲaatonkoolu bi jee le, diina alifaalu bi jee le. Wo committee olu kono, misilimoolu la karoo la, christianolu fanaŋ na alifaalu bi jee le. Wo committee olu kono, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le marata ka hadamadiŋo la ɲantoo defend, ka hadamadiŋo la ɲantoo tanka. I be wo fenkoo kono le. Wo committee olu kono, moolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko wolu be society la dadaa kuwo le to. Miŋ mu society ye problème ti, society la trade, society la, i be wo kafoolu le kono. I be wo committee olu kono le. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i marata Minister of Interior, aniŋ minister bundaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i marata bankoo la taamandiriɲaa kuuɲaa la, i be wo committee kono le. Wolu le ka listoo jiibee. I ye a jiibee ko jaŋ, kaari n lafita ka a fintindi. Muŋ ne ye a tinna a be finti la, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ daliiloo ti. Kaari n lafita a baa la la. Muŋ ne ye a tinna a baa la, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu daliiloo ti. I ye wo bee kafu ɲoo ma, fo i ye number of people soto, i ye wo letaroo safee, i ye a dii président la. You understand? Président fanaŋ, unlike any other member, citizen of the country, moo miŋ be bankoo kaŋ jaŋ, i be a je la ko committee, they are credible, they are competent, because nobody comes in and question their credibility.
But in this context, comme Bojang ka fo ɲaamiŋ, coow li bari na, waaye ba léegi gisuñ committee bi ñu génn wax ci dara. Wax jaa ngi am woroo. Spokesperson wax na fale, family bi génn nañ wax fale. Nit ñaa ngi blame président bi ak lim def, ba tey dégguñ committee bi génn wane ne reasons yi ak dalil yi ñoo tax ñoom ñi def lii.
Waaw, loolu,
because man dégg naa yenn activistes yuy wax sax dem na ba Minister of Gender and Social Welfare dafa war a resign from his position as a ministry buy liggéey under President Barrow, because xale lañ tegoon traumatise boobu noonu, moom mu toog di xoolee loolu noonu, mu koy nangu. Minister of Higher Education, Minister of Basic and Secondary Education, ñëpp ñu ngi leen di blame ci lii.
Man suma opinion, gis nga, nte la miiroo to, a maŋ ke ko committee wo la dookuwo lem ka finti ka a fo ko ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne, committee la dookuwo te wo ti. You understand? Moo wo moo niŋ i la limit loŋ. I ye a loŋ miŋ mu public opinion, it shapes the decision makers, their decisions. It's good.
Public opinion, comme moolu la miira kuwolu ka i fintindi. I ye a loŋ ntolu sanji danda kooma to, n maŋ ɲiŋ ne soto nuŋ jaŋ. Sanji danda kooma to, niŋ i ye a je n be keloo wulindi, n maŋ ɲiŋ soto. Niŋ kuu keta, a diyaata i ye, a kuyaata i ye, ko i ye deyi tek, you will not talk. A diyaata i ye, a kuyaata i be deyi la le. Bari Barrow biriŋ a naata a ko hani.
Waaw, fanaa maa ngi fàttaliku coow yu mel ni fi mu fi amoon mooy jamono Jammeh, Sénégalais bi reyoon jëkkëram, sotti ko ndox, ba ñu ne woon dañ koy rey fii ak yooyu. Waaw, Tabara. Coow loolu moo fi amoon lu mel nii. Ba nit ñi di ci doon wax, waaye lu dul loolu, yu mel nii daal ñu ngi ko waxtaanee ci
Waaw, waaw, n ka wo le fo i ye teŋ ko, n ka public opinion la ɲiiɲaa le fo i ye. Comme public opinion beteyaata le. Because i ka bankoo mara, banku diŋolu le be bankoo kaŋ. I niŋ i la brain le mu, hadamadiŋolu le mu, i niŋ i la miiroo le mu. Woto in democracy, it gives chances to the public opinion puru moolu ye i la miiroolu fo kuu wo kuu to. Hani diinoo kono moolu ka i la miiroo dundi jee. Miŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ, a be laariŋ, is codified and is divine revelation. A be laariŋ, a be laariŋ tek.
Waaye Essa, yenn
Bari moolu ka i la miiroo dundi jee.
Comme de niroo, yenn yi comme de niroo ni ko Bojang waxee, tombe mooy waral ay gaaf.
Non, xanaa nga may ma leeral.
Waaw, leeral.
Nga ma laaj. Waaw. Balaa ngaa joxe follow up, nga lifin ma.
Waaw, te continuer.
I ye a je le. Waaw. Wo committee o miŋ set up ta, wolu maŋ spokesperson soto ka a fo ite le ɲanta diyaamu la committee o tooyaa la. No. They are there to do their job and give the report to the president.
To the president.
It depends on the president to accept or reject.
And president accept.
President wo le bulu, fo a ye accept, a laata i la, wala a ye reject.
Okay.
Wala a ye ɲininkaa, a ye kumandi naŋ. Ali ye ɲiŋ miŋ ke jee, why do you do this? Or why do you do that? You explain to him.
It is his responsibility.
Yes, puru ka wo ke. You understand?
Because president bi am na doole bi. Waaw.
A ye decision taa based on his prerogative. A ye luwaa ye semboo miŋ dii a la, a ye decision taa, a ye assent, i fintita seloo kono. So it becomes his decision.
Okay, now and that happened.
Now it's become his decision. He should clarify. And now who clarify on his behalf? His spokesperson. He has somebody who speaks on his behalf.
But this is about legality.
Imagine, imagine, imagine.
Where's the justice minister?
No, no, no. No, no, no.
Where's the Minister of Interior?
It's not only about legal opinion here. Legal opinion, wolu ye i la dookuwo ke le.
But that is what people are questioning.
Legal, na luwaa bundaa dookuulaalu ye i la dookuwo ke le fo a koyita. Wo le mu ite le ye tooɲeeroo ke, i ye moo faa, walla i ye moo rape, walla i ye moo, i ye i muta, i ye i samba, i ye i kiitindi fo i ye soroŋ rek. That's their limit.
Okay.
Kabiriŋ prosecutor naata from Attorney General's chambers, i ye kiitiyo ke, i ye judiciary ye kiitiyo kuntu. Wo le mu lawyer niŋ judgeolu ti. Wolu le be judiciary kono, i ye kiitiyo kuntu. I ye ɲiŋ samba Mile 2, itelu la dookuwo banta jee. Saayiŋ ka bondi Mile 2, i la sembe ti jee.
Ok, waaye sama laaj Essa foofu mooy, ok, bu fekkee ñooñu sax da nga ne amuñ fa dogal, waaye am nañ fa pour xelal président bi. Pour président bi ki koy advice ci security, ci wàllu li nga xam ne mooy yoon ak yoonal, mooy Minister of Justice.
Waaw, ma leeral la, ma leeral la foofu.
Advice am.
Ma leeral la foofu. Xam nga fan la Minister of Justice opinion di ñëw?
No, I'm not talking about opinion. I'm talking about legality.
That's what I'm Li advice bi, Advice am si legal matters to the president.
Leer ko ne lii warut a am. waruñ see dugal président. Waaw, advice am.
Fan la moo ñëw? Sorry. Minister ɲiŋ a la yaamaroo be naa waati jumaa la ka président o yaamari luwaa la bundaa la? Wala niŋ président o lafita kuu ke la luwaa la kuwo to, fo appointment o loŋ baŋ, fo ka moo bayi loŋ baŋ, fo ka moo samba kiitiyo la loŋ baŋ. I ye a je, niŋ président o lafita wo ke la, a ɲanta walla ka duŋ contract o la, ka contract o ke bankoo niŋ bantala bankoo contract ke. I ye a je, international contract, or even national contract.
Ba niŋ ko,
niŋ wo ɲanta ke la, président o ɲanta ka, Minister of Justice ɲanta ka président o yaamari le luwaa ye miŋ ne fo i kana duŋ ɲiŋ miŋ kono. Bari saayiŋ, luwaa ye miŋ ke jaŋ,
man foog naa ne advice yi ministre bi. Waaw, li ma wax mooy advice yi ministre bi dina doon am solo. Balaa moo dem di sign kayit yi ku nga xam ne tey indi na coow, nga laaj sa Minister of Justice, committee bi indi nañ kii de, kii nag issue lii la, dafa rey nit, kii dafa rape, kii dafa sàccoon, kii dafa luubal. Léegi buñ ko baalalee ci doole bi ma loi may, ndax du indi coow lii?
Bari n ko, Saayiŋ fo i ye lamoyi nte fanaŋ na kodi.
Waaw. N ke moyi le.
All right? Moo wo moo niŋ i la dookuwo le mu. Minister of Justice, ate le mu principal legal adviser to the president.
Exactly.
Wo koyita le. Niŋ président o ye kuu keta, wo le ne Director of Public Prosecutions, i ka a fo ko DPP. Niŋ kiitii ɲanta ke la, hani Minister of Interior, niŋ a ye moo muta, walla a lafita kuu ke la, he have to sought the advice of Minister of Justice.
Minister of Justice, yes.
Kodi. Niŋ président o lafita duŋ na contract, a lafita kuu ke la, a lafita moo taa la, a lafita ka moo bayi, a maŋ a loŋ luwaa ye miŋ ne, a ɲanta a la opinion seek la le. Bari saayiŋ Minister of Justice ye a la dookuwo ke le. A ye moo muta, i ye a dii a la, police le moo arrest, i ye a dii a la, a ye a kiitindi, Judiciary ye a soroŋ. I ye a loŋ ɲiŋ bundaa fuloo bee ye i la dookuwo ke le. Ɲiŋ doo ye kiitindiroo ke, ɲiŋ doo ye sorondiroo ke. Saayiŋ i la dookuwo banta jee le. Ɲiŋ be a la sanjoo laa la kasoo to, fo a la sanjoo siita a ye finti. Walla a ye a siyo ke kasoo to. Walla i ɲanta a faa la le, by hanging or by whatever means. Kodi, aduŋ wala be faa la fanaŋ, itolu buka naa jee de, ɲiŋ ne ka a sign, président le be a sign la, a ye faa. I ye a shoot, i ye a faa. Saayiŋ, i buka a fo ko Attorney General ko naa de, walla,
Ok.
Saayiŋ ɲiŋ dulaa to, pour ka jee kumfaa, Ministry of Justice maŋ kummaa jee baake.
Bari waaw, ñu ngi gis
Ministry of Justice, luwaa miŋ, bankoo la luwaa ye semboo miŋ dii a la, a ye wo ke le.
Ñu ngi gis.
Wo koolaa président fanaŋ bankoo la luwaa ye semboo miŋ dii a la, a ka naa wo le ke teŋ.
Waaw, ñu ngi gis lawyer yi ñu ngi génn di challenge li président bi def, wane ne loolu àndut ak yoon ak loi.
Waaw, ma ne la, n ka wo le fo i ye, wo le ye a tinna n ko i ko legal opinion is their legal opinion. I ye a loŋ lawyer Darboe wulita le, lawyer J.
gis nañ lawyer Darboe,
Darboe. J. Darboe, Lamin J. Darboe. A ye safeeroo ke, a ye luwaa naati. Point of law. Ka a je ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la.
Not Ousainou de, lawyer J. Darboe la.
Lamin J. Darboe.
Waaw, pour gars yi mu leer, dégg nga.
All right.
Not lawyer Ousainou Darboe.
So, in that opinion, it's still an opinion. Hani saayiŋ opinion lem. Until and unless lawyer Lamin J. Darboe, a ye president la decision ɲiŋ challenge to court. He can take Attorney General or whatever to court ka decision ɲiŋ challenge. Because president ye moo doolu taa jaŋ dookuwo la le. A ye place doolu create le. The same time, a ye wolu le fintindi, a ye diyaamu wo le ɲaama. Ɲiŋ fanaŋ biriŋ a meeta i ye a jaabi. Bari n lafita miŋ na, doolu fanaŋ president ye kuu doolu ke jaŋ ne, walla moolu i taata court. Gambian participate ye a ke jaŋ ne. They went to court for ka Rohey Malick Lowe samba. Aniŋ kuu doolu niŋ kuu doolu miŋ ye a loŋ ko i keta jaŋ. You understand?
For the attestations.
Juloo miŋ ye a loŋ ko Parliament lafita taa la nuŋ last, on the fifth legislation. I ye samba kiitoo la, i ye kiitoo win, i ye a baayi. Kodi, woto lawyer Lamin J. Darboe fanaŋ, niŋ a ye decision o ɲiŋ challenge at the court. Saayiŋ, a be ke la challenge ti. Now, a ye miŋ samba, they will answer it. Attorney General will come and appear on behalf of the president.
Ok.
Niŋ a naata jee, saayiŋ niŋ i ye kiitoo ke, kiitoo kuntita ko, president ye miŋ ke tooɲaa, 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 he acted within the realm of his Jurisdiction.
jurisdiction.
Or a la legal powers, a maŋ wo taamandi, walla a tambita wo la le. Then the decision ɲiŋ, court ye miŋ fo, wo le be loo la. Court ye miŋ fo, wo le be loo la. Saayiŋ, lawyer Lamin J. Darboe la kumakaŋo is not going to be only legal opinion, it's going to be a facts from the court.
Because he's quoting from the constitution.
Luwaa le, no.
And president's powers
not only quoting from the constitution. I ye a je, niŋ i taata kiitiyo la. For example, niŋ nte ŋa case soto, n ye ite samba kiitiyo la. Niŋ ŋa lawyer taa, lawyer be luwaa le fo la, he will quote from the constitution. A fo ko ɲiŋ ye Essa tooɲee le. Ite fanaŋ ye defend lawyer miŋ taa, he will quote from constitution, a fo no. Ka exonerate, ka a fo a maŋ ke tooɲaa, a be luwaa le fo la, ɲiŋ ye luwaa fo, ɲiŋ ye luwaa fo. Saayiŋ a tora kiitindirilaa le bulu, a ye a jiibee ɲiŋ ka section o miŋ quote, aniŋ ɲiŋ ka section o miŋ quote, jumaa le relevant in this case, aniŋ evidence olu miŋ naata, a ye kiitiyo kuntu in your favor or in my favor.
Ok, in that relevancy bi nga wax.
Niŋ ali maŋ soŋ ɲoo la, ali balanta ɲoo la, ali taata fo High Court.
Ok.
Wala ali taata fo Supreme Court.
Léegi in that
Now Supreme Court, wo le be a interpret
la. Ok, léegi Essa, in that relevancy, in that relevancy bi nga wax noonu tamit, bu demee ba xel askan wi di tey ci ñi gis ku mel ni Sankare spokesperson bi, wax nga ko léegi ne committee bi amuñ ku leen di waxal, ñoom liggéey lañ leen sasoon, def nañu ko. Ñu dem ba ki yore kàddu nguur gi génn wax, mu waroo ak li family victims yi wax. Loolu tamit ndax du tey xelu askan wi?
Waaw, dina.
Because committee bi def nañ seen liggéey ba pare.
Dana tey xeli askan bi. A si moolu jaaxal noo. Because kuma fula le fo miŋ ye a loŋ they are conflicting. Government spokesperson ye kumoo fo, ka president o seneyandi, ka president o defend, because wo le mu a la dookuwo ti. Dimbaayaalu miŋ, a ye minnu too fo jee, wolu fanaŋ fintita ka a fo hani. Woto hani saayiŋ, m be government spokesperson sasi la. Nte be miŋ fo kaŋ, n ka a fo le, n ko, government spokesperson, Honorable Ebrima G. Sankareh, go back to drawing board.
And that drawing board,
Miŋ ye information o dii la.
That's the committee.
Ŋa a loŋ a maŋ tara committee kono. Ebrima G. Sankareh is not part of the committee. All right? Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Ebrima G. Sankareh, a maŋ taa family kiliŋ ɲininkaa, ate faŋo. Saayiŋ jumaalu le i ɲininkaa, committee o ɲininkaa, jumaalu le ye family moolu ɲiŋ consult? Jumaalu le ye wo ke? Aniŋ i ye family member jumaa le consult, either Essa Dampha lem fo Lamin Touray lem fo jumaa lem baŋ. You come back to the air.
And clarify.
I ye a fo ko, committee member Bojang, a ko n ɲe ko, i ye family member Mam Jimmy, i ye wo le ɲininkaa fo i la opinion la pour i si yamfu.
Ok. Waaw, Essa.
Saa niŋ a ye wo fo moolu ye.
Essa, Essa.
Family le be a la, Essa, Essa, le mu wo ti, in their family.
Essa, Essa, Essa.
either is very close relative Or not.
Essa, ndax su contexte yu mel nii tey spokesperson bi du dem ba askan wi duñ amati kóolute ci moom, mooy gis nañ yëfi security incident bi amoon fii, kaddu yi mu waxoon dafa uute ak kaddu yi mujj a dégg ci yëfi deey ki nga xam ne moom moo nekkoon ñaari PIU officers yooyu ak bullet shooting biñ shootoon ki nga xam ne mooy Nancy. Understand nga lim waxoon ak liñ mujj a dégg, deputy ki nga xam ne mooy IGP wax ko ak National Security Adviser bi tamit, difference daf si amoon ci kaddu mu njëkk.
No, nte maŋ a je wo ɲaama. I ye a loŋ miŋ bi jee, Honorable Sankare be update le ke kaŋ, you know, i ye a loŋ niŋ kuu keta, niŋ kuu keta, you know,
that's a spokesperson of the government. If you're updating, you update on facts.
No, I'm coming. I know I'm coming. I ye a loŋ niŋ kuu keta, you know, even if story happen in media house, they say developing story.
Yeah.
Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be develop kaŋ ne, a maŋ baŋ foloo.
A keta.
So at the preliminary stages, preliminary stage of information, comme in kisikisiroo commencement, i ka kumoo doolu moyi jee, ite ka wo relay to the air, niŋ a futata fo teema, kumoo doolu ka naa finti, a ka wo doolu contradict le, niŋ a taata fo kuwolu labaŋo to, final version, aniŋ miŋ ka naa finti jee, aniŋ miŋ foloo fintita, sometimes i ka ɲoo tampon le. I ka ke le in anything. That's why in media, i ka a fo i ko, this is the developing story.
Yeah.
You understand? Aniŋ detail one, i buka, sometimes i buka I ye a je le.
follow up.
So, i ka doo je le, kuma doo fo kunuŋ, media house kiliŋo ye a fo ko, well, according to the previous one, ŋa miŋ soto, saayiŋ a naata doo soto le, a ye wo to neutralize.
A ka contradict.
So, saayiŋ, Honorable Sankare be update ke kaŋ, because kuu le keta bankoo kaŋ miŋ nene maŋ ke, walla a nene faamata le, kabiriŋ 1980s kono, miŋ ye a loŋ ko ŋa a je ko so, Barrow fanaŋ keta field force dammaa le ɲoo buŋ kidoo la, but pour civilian o, soja, police o buŋ kidoo la, nene maŋ wo moyi. So, wo le keta banku moolu be eager to know what's happening. So, government fanaŋ te deeni la wo la niŋ kisikisiroo be keriŋ, fo a fanaŋ ye finti, a ye a fo moolu ye, ɲiŋ ne be keriŋ, ŋa ɲiŋ ne soto foloo kibaaroolu to, i ye ɲiŋ ne fo, i ye ɲiŋ ne fo, i ye ɲiŋ ne fo. So, wo le keta nuŋ. You understand? And wo fanaŋ maŋ ke kuu ti miŋ jawuyaata. Miŋ kummaayaata jee wo lemu, Mandinkoolu ka a fo miŋ jiyo labaŋo, juwo koto. Woto kuwo labaŋo be daamiŋ, i maŋ a je kisikisiroo miŋ bee keta, kiitiyo be keriŋ.
Ok.
Bii, ŋa kuma doo moyi kiitiyo ɲiŋ faŋo kono, ka a fo ko biriŋ i be a la statement taa la, i ye a lipa le, i ye a drop le, i ye a ke teŋ ne. So, fanaŋ, i maŋ a je kiitiyo baa faŋo londi. Saayiŋ a be kiiti yiriŋo la foloo, ka wo kuwo ascertain. Either is true or not.
Ok. Léegi,
so, kuwo ɲiŋ bee, a be seneyaa waati jumaa la? Essa. A be seneyaa waati jumaa la, niŋ kiitiyo ɲiŋ banta luŋ miŋ na.
Ok. Léegi dem na ñëw na.
A ye ɲiŋ exonerate,
léegi dem na ñëw na, yow da nga jàpp ne président bi lii kenn waru ko see blame.
Kenn waru ko blame. I ye a loŋ nte ka miŋ fo le, maam. Président ye kuu wo kuu ke, nte be a muta la kuu la miŋ na, wo lemu niŋ a niŋ Gambia bankoo luwaa fatata. He is acting with impunity.
Thank you.
N maŋ a bula wo la. Ŋa a bula miŋ na wo lemu you uphold the law.
Ok.
Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ Gambia luwaa taata ɲoo la, then niŋ a ye a ke, wuuroo fo a si siyaa. Because this is not reason i ye a taa, a ye doo le favour, a maŋ doo le favour.
Abaraka, abaraka. Honorable Ablaye Cham, coow li bari na, dégg nga ko. Duñ delluwaat sax ci laaj bi, sa jàngat ci situation bi. Ñu bari jàpp nañ ne président Barrow lim def daanaka dafa indi li nga xam ne mooy lu tey xelu askan wi ci nim doxalee. Ñu jox ko kayit rek mu sëgg sign, xoolut, seggut, saytuwut, tey mu indi coow li nga xam ne moo topp ci ndoddam.
Waaw, jërëjëf Maam Jibi. Maa ngi laa nuyuwaat beneen yoon because realize naa ne suma first wax bi génnutoon.
Ok.
Maa ngi nuyu ñuy seetaan Eye Africa yëpp.
Ñu ngi jégalu.
Di nuyu suma ñaari naataango yu ma toogal tamit. Déglu naa seen waxtaan bi ak xel.
Waaw.
Te waxtaan bi neex na, am na solo.
Thank you.
Parce que lu nekk rek dañ ko war a waxtaanee.
Parce que si yëfi réew mi la.
Suñ buggee mu rek, foog ñuy waxtaan. Waaye dama déggal lu Essa wax rek. Mooy ne président bi dafa am doole boo xam ne constitution baa ko ko may. At bi su demee ba war a jeex, ba ñuy dugg si at bu ees.
Décembre.
Décembre. Dina am ñoo xam ne dina leen baalal si prison si. Waaye nekkul ne dafa jékki-jékki rek jóg ne baalal naa ñii. Dafa am loi boo, committee boo xam ne ñoom ñooy dem si prison si, seet ñi nga xam ne ñoom leen tëj ak lu ñu leen tëjee ak seen jafe-jafe yu ñu fa nekkee. Su nekkee ne jar na pour ñu baalal leen, ñoom dinañ def seen recommendations. Recommendations su gaay di def, président bi si loolu la moo sukkandiku pour jël décision.
Waaye recommendation yooyu bii waroo daf ci am.
Waaw, xam nga, lii nii Maam Jibi, nit ñaa ko bugg a eesloo, waaye du lu ees si Gambia. Because in 2015, président Jammeh, jamono bu mu fi nekkee, baalaloon na over 200 prisoners. Te Among those 200 prisoners, some of them were murderers, mooy ne dañ rey nit. Waaye buñ serve 10 years, daf ne ku moo koo xam ne da nga rey nit, nga serve 10 years, dañ laa baalal.
Am na ku serve 5 years.
Am na ñu bëri ñoo xam ne baalaloon nañ leen that year. Kon lii nekkul lu ees li nga xam ne la président bi luwaa moo ko dooleel pour mu def ko.
Waaye yaa ngi doon wax 10 bu dee ñu rey la te mutul sax ay 2 at, waaw.
Waaye li ñu wax mooy ne Lu ñu wax mooy ne Lu ñu wax mooy ne su nekkee ne tey lii xew na, buñ jékki-jékki rek toog blame président bi, because président dafa am ñi nga xam ne ñoom la jox doole bi pour ñu saytu lii.
Waaye président bi
Te man si suma xelaat bu rafet.
Président bi mooy ndey mbili gi.
Waaw, danga maa may ma développe.
Waaw, dañuy waxtaan.
Si suma xalaat bu rafet mooy ne président bi bala mu def dara, dina ko waxtaan ak ay nit ñi nga xam ne ñoom la ko seexal. Te ñooñu tamit am naa yaakaar ne comité bi nga xam ne ñoom ñoo jël décision bi indil ko président bi, am naa yaakaar ne ñoom tam duñ def loo xam ne dafa gaañ askan bi.
Est-ce que bii waxtaan am na ci? Bu dee ñenn ci ñi nga xam ne ñooy njaboot yi génn nañ wane ne ñoom consoluñ leen, communiqué tuñ ak ñoom, te spokesperson bi wane na ne kenn ci ñoom ci ki nga xam ne tey nekkul sax Gambien, li tax ñi baalal ko mooy yëfi wér gi yaramam la. Te loolu bu dee lu am la, comité bi ñoo ko war a teg ci table bi.
Waaw, dëgg la.
Comité boobu ban family member lañ waxtaanal, comme ni ko Bojang wax, ni ko Essa waxee, ba tey waroo bi am ci ne ñoom laajuñ leen, waxtaanuñu ak ñoom, ba tey lii ñi génn dégg ne ki rey seen mbokk kooku xëy nañ bàyyi ko muy doxi soxlam.
Waaw, dëgg la, loolu daf dee am fu nekk si àdduna bi.
Ndax est-ce que lu war la?
Mënumaa wax ne lu war la, mënumaa wax ne warul, parce que nekkuma in a position pour dëggal ko wala weddi ko.
Waaye lu xel mën a nangu, honorable, ñun ñëpp nangu nañ ko.
Waaw, xam nga, comme Waaw, xam nga soo demee si advanced countries yi sax, di nga gis ne loolu daf dee xew.
Lu dul dëgg dañuy xam ne du dëgg rek.
Tey nguur gi dafa xëy baalal nit mu dem yoonam, family members am yi jóg demaat court ne kuñ baalal waruñ ko woon a baalal.
Te bu ko Macky Sall nekkoon na victime ci loolu Sénégal.
Waaw.
Benn waay bu jaayoon garab, benn foreigner la, mu indi woon problème bi mu ko baalalee, Sénégal yëpp dañ ci coowaat ba dañ ko delloo jiwaat ci kaso bi.
Waaw, loo tax ma ne la ne, loo tax du ma mun a taxaw ne la ne family bi war nañ leen a laaj wala waruñ leen a laaj, parce que I'm not in a position pour leeral loolu, parce que awma that legal background pour xam ndax family bi they should be consulted before the decision is taken, wala président bi am na prerogative mu def ko without consulting the family. Waaye lu ma xam mooy ne président bi luwaa moo ko dooleel, te lu mu def nii daf ko teg si luwaa. Dëgg la nag, nit ñi mun leen a am seen different opinions.
Mais mun ngaa jël dara teg ko ci loi ba pare fekk da nga juum.
Waaw.
Comme ni ma la waxee, am na ci yeneen réew, exemple mooy Macky Sall, lu mel ni dal na ko, waaye fi mu mujjee mooy kooku dañ ko delloowaat ci kaso bi, ko dañ jàpp ne kooku waruñ ko woon a baalal.
Waaw, loolu mun naa am. Te bii sax buñ ñëw into conclusion ne loolu mun ta am ci bii nii. Parce que président bi tamit mun naa am bu mu koo baalal xamutoon ne lii moo xew. Understand nga? Because tey su nekkee ne yow da nga jiite réew bi, tey nga jël ay nit jox leen mandate, ne leen ne yéen ngeen saytul ma lii nii. Ñooñu ñëw indil la report ne la ne ah, loo ñu santoon dem nañ def ko, waaye ñii leen gis ne war nañ leen a baalal because of so and so and so reason. Because si interior minister bi statement bi nga xam ne read naa ko, luñ wane mooy ne waa jooju dafa am problème yi xel. Dafa am problème yi xel, mooy ne dafa feebar. Koo xam ne nag dafa am problème yi xel, kooku doo ko mun a denc si biir prison bi. Dëgg la, am nañ tànka-tànka fu ñu ko mun a yóbbu, waaye at the same time foreigner la. So mun naa am tam there is that international relationship boo xam ne am na si biir, I'm not sure. Waaye su ma xalaat, lu ma jàpp mooy ne su nekkee ne ñooñu ñëw nañ ak
Waaye est-ce que du kooku sax moo war a gën a jar a téye, ku nga xam ne faat nga nit, tàqale ko nga ak sa xel, ñu war la bàyyi nga delluwaat ci askan wi? Loolu wóor na.
Bàyyiwuñ ko mu delluwaat si askan bi. According to information bu ma read from the interior minister mooy ne dañ ko delloo réewam.
Askan moo fa nekk.
Dañ ko delloo réewam. Réewam nag ñoom, it's left to them pour ñu seet ban décision lañ mën a jël pour kooku. Loolu noonu léegi nekkatut si loxo Gambia. Waaye lu ma mun a leer mooy ne nit ki moom su demee ba am feebari xel te nga tëj ko kaso, kooku noonu kaso yellowul pour mu nekk fa. Waaye nag su nekkoon ne doomi réew mi la, dañ ko doon génne si kaso bi, yóbbu ko si psychiatric hospital bi, ñu jéem koo faj. Waaye nag comme du doomi réew mi, nga jébal ko réewam, ñoom ñu seet naka leen ko def. Loolu tamit I think ne
Te loolu right now am na.
Loolu I think ne pour suma jàngat man, jàpp naa ne loolu lu fair la. Waaye nag ba léegi ñun waxuñ ne ñi nga xam ne dañ leen baalal luñ def garaawut, waxuñ loolu. Because nit su demee ba rey nit, Loolu mooy di biggest gravity.
wala Wala luubal comme Docteur Banja.
Waaw, comme
wala ki rape xale bu ndaw boobu, waaw.
Mun naa wax ne government bi def nañ a very good effort.
Ci?
Parce que bi nga xamee ne corruption bi am na, government def na effort pour investigate. Dem nañ ba gis ne kii dafa luubal, ñu jàpp ko, tëj ko. Waaye nag su nekkee ne tëj nañ ko, committee bi nga xam ne ñoo responsible, ñu dem ba si biir, ñu xalaat ne dëgga dëgga kii nii war nañ koo mun a baalal.
Ablaye, loolu wóorul de.
Wrong about that.
Waaw.
Waaye nag baalalee tamit.
man bu dee man Bu dee man su ma sàccee, dañ may tëj tuuti rek bàyyi fa nag.
waaw, Non, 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 Maam Jibi.
Waaw.
Man lu ma wax dafa leer. Waaw. Soo ma dégloo rek di ma dégg. Lu ma wax mooy ne tey su nekkee ne nit def na corruption, government bi investigate na ba jàppala.
Waaw.
Who knows ndax fay na xaalis bi? It's possible. Su nekkee ne dafa fay xaalis bi, te tey doomi réew mi la, mun nga koo baalal. Waaye nag man suma recommendation mooy ne su nekkee ne foofu fu mu luubaloon, foofu waruñ ko faa delloo, because def na loo xam ne àndut ak sarta réew mi.
Waaw, mun nañ ko jëlaat, mun nañ ko bàyyi mu liggéey waat.
Waaw, mun nañ koo bàyyi mu liggéey waat su nekkee ne su nekkee ne fay na xaalis bi nga xam ne moom la luubal.
bu luubalaatee
Because man dama bëgg nga déglu ma ak xel.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Waaw, lu ma wax dafa leer, mooy ne su nekkee ne xaalis bi nga xam ne moom la luubal, daf ko war a fay njëkka.
Ok, léegi ana taxawaay nguur googu wane ne dañ bëgg a dàqalu luubal ba bëgg a teg anti corruption bill bu nga xam ne ëllëg dina tënk ku ne ci loi ba yow doo sañ a sàcc. Ki sàcc ba, ok, ku nga xam ne lu ne fàng la kenn du ko jeex, dafa sàcc ji jàpp ko, jàpp ko dem ci yoon, yoon wane ne kii moo def lii, ñu tëj ko, teg ko benn place. Kooku nga ne baalal ko, loolu is a good move.
Déedéet, Maam Jibi, waxuma la ne baalal ko is a good move. Dégguloo loolu. Lu ma la wax mooy ne président bi am na doole boo xam ne constitution baa ko ko may. Su nekkee ne tëj nañ la, ñu indil ko sa file, wan ko ne kii dañ bëgg nga baalal ko.
Te président bi xam na ne Président bi xam na ne kooku dafa sàcc.
kooku, right pour baalal. Ma ne
kooku dafa luubal. Permanent secretary ku bokk ci nguuram gi nga xam ne nguur gi ñëpp ñu ngi lay tuumal sàcc ak luubal.
Maam Jibi.
Waaw.
Gis nañ réew yu ñu jege yépp tey ñoo xam ne dañ luubal, ñu fay xaalis bi, ñu baalal leen. Loolu am na wala amut?
Ok.
Waaw, kon therefore su nekkee ne moom dafa luubal, government bi def na effort ba jàppa ko, arrest ko, tëj ko, dugal ko ci kaso gi, mu dem ba ci biir fay xaalis bi, kooku war nañ koo mun a baalal wala waruñ koo mun a baalal?
Non, pour man waruñ ko baalal. Because li ma gëm rek mooy boo ko baalalee day yokk rek li nga doon xeex.
Déedéet, déedéet, because an effort has already been made. Mooy ne nguur gi wane na exemple ne soo demee ba def lii nii, lii moo la si fekka. Man foog naa ne su la
Waaw, exemple bi, Exemple.
For public clarity. Maam, for public clarity, moom sentence am nekkut ne dafay dem tëdda kaso rek, dafay fay te tëdda kaso. Sentence am noonu la.
That's what I am telling
you. So nekkut affaire fine de, it's not only fine. Dafa war a imprisonment, dañ ko sentence ak teg ko lu moo war a fay.
Xam nga booy wax dama déglu.
Non, pour mu clair.
Waaw, loolu
tax xam nga fay bi su ne, for example.
Waaw, boo dem, bàyyi ko rek.
Wax yëpp, I base it on facts.
ok, waaw. Waaw.
Mooy ne loo tax ma ne la ne su nekkee ne dafa dem Su nekkee dem na ba fay li nga xam ne moom la sàcc.
waaw, yow fay na ba pare, waaw.
Understand nga? Su nekkee ne dem na ba fay ko, gars yi gis ne dëgga dëgga kii borom famille la, war nañ koo mun a baalal.
Mais xaalis bi mu luubal, xaalis bi mu luubal, réew mi yëpp ko moom.
Waaw, waaye nag su nekkee ne delloo na ko, Maam Jibi, lii nii.
Waaw, daf ko war a jël, daf ko war a jël.
Yaya Jammeh.
Waaw.
Yankuba Touré am na xaalis bu ñu ko jiiñoon ne daf ko sàcca. Bu mu ñëwee fay xaalis bi, dañ ko baalal. Kon lii nekkul lu ees. Waaye nag lu ñu wax mooy ne su nekkee ne yow tey def nga loo xam ne warloo koo def, tey nguur gi teg na la loxo, kon nguur gi def na lu mu war a def. Mooy ne mu ngi send a very good signal ne corruption alaawuñ ko si government bi.
Waaye nguur googu tam moo ñëwaat defaat doole bi, moo jox président bi doole bi tax mu baale.
Waaw, président président bi Nekkul ne nguur gaa ko jox doole bi, Gambian si ñoo ko jox doole bi.
te ki mu baale kooku lañ jàpp ne démb dafa Waaw. Non, Gambian si li ñu ko jox doole bi mooy dañ ko elect into office. Elect ko into office moo tax constitution bi jox ko the powers as the li nga xam ne moom moo nekk head of state.
Maam Jibi.
Waaw.
Constitution bi, président baa ko moom wala réew baa ko moom?
Réew maa ko moom.
Kon su nekkee ne réew mi Waaw, su nekkee ne réew mi ñoo dooleel président bi pour mu baalale, ndax président bi warta baalale?
Republic of the Gambia moo fa nekk. Waaw. Waaw, waaye ñi ak ñi muy baalal.
Waaw, loolu nangu nañ ko.
Waaw.
Loolu nangu nañ ko ak ñu mu baalal. Waaye man, therefore, I will not blame the president directly.
Waaye?
Because dafa am committee boo xam ne président bi ñii la jox sas.
Ñan ñooy committee boobu?
Waaw, committee bi yow wax nga ko fi. Islamic Council ñu ngi fa. Christian Council ñu ngi fa. Interior ñu ngi fa. Justice am nañ fa representative. So therefore ñii nii ñoom ñooy dem si prison si.
Waaw.
Pour def càmbar.
Ndax ñii nii ñi nga xam ne dañ leen jàppa, ndax war nañ leen a baalal wala waruñ leen a baalal? Su nekkee ne nag ñoom dañ ñëw def recommendation, te ñun ñëpp xam nañ Président Barrow dafa am óolute si ay nitam. Président Barrow tey su la joxee place.
Mais ñu bëri ñu wax ay nitam ñoo koy dugal ci problème yi.
Déedéet, man
tey foog naa ne warutoon a dem ba am ñum óolu, mu yaakaar leen, mu doyloo leen, jël Ablaye, jël Essa, jël Manga, ne leen liggéeyal leen ma li, ñooñu war ko liggéey, liggéey bu nga xam ne coow li tey ji moom la topp.
Déedéet, man gëmuma ne ñooñu defuñ lu ñu war a def. Man lu ma gëm mooy ne ñooñu xam nañ lu ñu war a def.
Waaye legal experts yaa ngi taxaw di weddi ne ñoom gëm nañ ne comité boobu sax lu jar a saytuwaat la.
Waaw, loolu yëpp nangu naa. Waaw. Parce que loolu yëpp nangu naa. Waaye nag lu ma la mën a dëggal rek mooy ne, te loolu doo ko mën a weddi, mooy ne Président Barrow am na comité boo xam ne they are responsible.
Waaw, loolu moom is an open secret. Te comité boobu Bojang mu la ko wax ni président Barrow dafa fekk, président Barrow dafa fekk the mechanism is already there. Lii is something lu nga xam ne is not new in this country, du lu ees, du moo ko fi indi, daf ko fi fekk, te li mu fekk lay continuer. Waaye loolu tamit nag, bu dee doxalin boobu, ñu bare ngi wax sax ñooñu comité boobu, est-ce que mënuñ leen a ger sax?
Waaw, loolu yëpp mun naa nekk.
Waaw.
Du ma ko weddi. Waaye lu ma mun a wax mooy ne comité bi ñoom ñoo war a, su nekkee ne am na ger wala dara lu si xew. Te du ma mun a wax ndax am na wala amut. Waaye nag su nekkee loolu am na, Su nekkee ne loolu Su nekkee ne loolu am na, kon ñoom dañ fail nation bi, parce que ñoom dañ am yaakaar si ñoom.
njortab nit ñi rek la de. man mi dem ne lu am la, waaw.
Parce que koo xam ne tey réew bi yëpp dañ jël seen yaakaar teg ko si yow. Ak ñun ñëpp xam nañ rey nit naka la garaawee. Ak ki nga xam ne da nga jël xale bu ndaw nga tëddee ko.
Tëddoo ko, waaw.
Loolu yëpp naka la garaawee.
Ak ku luubal sàcc xaalis réew mi.
Waaw, ku luubal xaalis réew mi. Ak naka la garaawee. Ñoom ñu jox leen sas, ne leen ne dem leen ngeen seet ñi nga xam ne président bi ñoom la war a baalal. Base ko si kaw luwaa.
Te am na ñu nekk ci kaso yi, xamuñ ñu leen fa yóbbu, ñu leen fa bàyyi.
Base ko si kaw luwaa. Kon ñooñu dañ am responsibility boo xam ne man jàpp naa ne duñ def dara loo xam ne teguñ ko si lu wér.
Waaw, am na ñu nga xam ne tey dañuy tooñ Bojang, Bojang am na doole rek mu tax mu tëdd ci kaso bi, loxoom jotul ginnaawam, baalal ñu mel noonu, ñii baalal ñii.
Waaw, xam nga Maam Jibi, gis nga su dara xewee, ku nekk daf ko interpréter ak nu nekk.
Waaye loolu lu am la ci kaso yi.
Waaw, loolu loo tax ma ne la ne opinion si they count. Essa wax na ko.
No, I'm not saying about opinion. Ma ne is reality of There are many people yi nga xam ne ñu ngi si kaso yi.
opinion.
Boo demee, boo demee, understand, benn bag si yamba lañ leen téye.
benn bag sax,
Understand nga? Ñu ngi leen teg ci kaso yi. Am na ku nga xam ne tey dañ ko tuumal sàcc sax. Understand nga? Amuñ benn evidence ci moom. Am na ku nga xam ne dañ ko tuumal tëddoo jigéen, amuñ benn evidence ci ñoom. Tey ñooñu ñëpp nag ñi def lu ne fang kenn du leen jiix, ñooñu nga bàyyi leen romb fa ñooñu.
Waaw, Maam Jibi, loo tax ma ne la ne loolu yëpp opinion la. Yow sa xalaat nga wax. Te sa xalaat dañ la koo nangul. Mooy ne ku nekk am na nooy gisee. Because even tey soo demee biir Amérique sax, am na ñoo xam ne tëj nañ leen, because just recently maa ngi doon seetaan benn waay joo xam ne tëj nañ ko over 40 something years. Te luñ ko tëjee musuta def crime boobu noonu. Kon nga xam ne Amérique ak seen justice system bi naka la compliqué yëpp. Loolu mu ngi am fu nekk si réew mi. Waaye nag lu ñu mën a wax mooy ne tey lu ñu ñaan mooy façon yu mel noonu dafa war a jeex si réew mi. Ay rey, ay sàcca, ay def yu bon, loolu moo war a jeex si réew mi. Nit ñi.
Waaye est-ce que ñu ngi ci yoon boobu? Bu dee ñu koy def, bu dee ñu koy def, ñoo ñooy dellusiwaat ci askan wi.
Jàpp naa ne ñu ngi si yoon bi. Parce que gis naa ay strive yoo xam ne Gambia Police Force dox nañ ko si fan yu passé nii. Gis naa ñu jàpp ay criminals yu bëree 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 bëri. Understand nga? Kon dafa mel ni ñu ngi def effort. Waaye nag comme tey dañ am a very complex situation in this country.
Mooy lan?
Mooy ne tey media, you know, attention bi dafa gën a yokku than before. Loo tax tey lu bëri si xewee, immediately dafa wër fu nekk si àdduna bi. Ñu ne Gambia nangam ak nangam. Waaye I believe that our securities, they are doing what, you know, all they can pour make sure ne réew bi dal na te réew bi am na jàmm.
Waaye ba tey ñu ngi am the problem of this internal security of nit ñi di rayante ci seen biir.
Waaw, Waaw, yooyu yëpp dañ koo ñaawlu.
gis nga Westfield incident bi. Waaw.
Te ñu ngi ñaan Yàlla mu em fii nii. Waaye man jàpp naa ne ñi nga xam ne président bi ñoom la pardon, man du gëm naa ne président bi lu mu def rek si luwaa la ko teg. Dëgg la nag, nit ñi mun ne naa am seen opinion.
Waaye tamit ñu ngi ñaax ñi nga xam ne they are responsible.
Waaw, waaye yenn du Yenn du opinion, maa ngi la koy wax léegi, ku mel ni lawyer Lamin J Darboe.
ñu gën a leeral. Lamin J Darboe.
Mu ngi génn di wane ne li président bi def tegut ko fenn, du dëgg, du yoon. Waaw. Te du loi mayut ko sax mu def yu mu def nii.
Xam nga kooku ba léegi rek legal opinion am la wax. Waaye tamit lu Essa wax, man loolu laa d'accord.
Mooy lan?
Su nekkee ne moom lawyer la, te gëm na ne président bi lu mu def tegut ko si loi, ko the courts are here to challenge.
Mu dem fu mbaxana
nekkee benn. Na dem si court bi, mu challenge the decision. Mu di clear evidences yi wane ne président bi lu mu def tegut ko si loi. Su nekkee ne court bi déggal na ko, président Barrow, ñun ñëpp xam nañ ne du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Court yaa ngi ñëw gañe ko.
Di ko gañe, waaw.
Waaye te suñ ko gañee daf ko dee implement. Na dem si court si, mu joxe argument sam, mu wane li nga xam ne moom moo tax mu foog ne président bi warta pardon ñii nii. Den su boobaa leeral dina si am. Ñun ñëpp ñu teg si suñ bët. Waaye lu ma jàpp mooy ne président Jammeh in 2015, ñaata murderers la pardon? Ñaata murderers?
Like if it was legal.
Ñaata murderers?
Bu fekkee loolu nekkutoon yoon.
Xam nga nit ñi foog ñu Foog ñu nangu dëgga.
After serving how many years?
No, you have to just wait.
Xam nga nit ñi foog ñu nangu dëgga. Duñ jël dara xew na rek, ñu bugg a jël rek amplify ko, président Barrow, président Barrow. Yaya Jammeh lu mu pardon on murderers was more than 20 murderers.
Waaw, that is what we say.
Over 200 criminals were pardoned in 2015.
Cham, loolu lañ fi dàqalu.
Jammeh stood openly.
Loolu lañ fi dàqalu, ñu ne loolu baaxut.
Jammeh stood openly pour wax ne ñii nii dañ rey nit, serve nañ 10 years, maa leen baalal. Mu ne ñetta rek, ñetti nit rek la dut baalal. Mooy ki nga xam ne dat Haidara, ku rey jabaram because of dafa bëggoon a jël seet ak doomam yi. Ak those Nigerians yi nga xam ne dañ tampon kooku noonu rey ko. Ak the other one, ku sotti jëkkëram ndox bu tàng bi. Mu ne ñooñu ñetta yooyu noonu, ñooñu seen case bi is very serious. Ñooñu du leen baalal.
Waaw, bi mu ne nañ leen rey.
Waaye ñu des baalal na leen. Loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Kon président bi am na doole pour baalale. Waaye tamit ñi nga xam ne man duma blame président Barrow, because President Barrow is acting based on recommendations. Dañ ko indi recommendations ne ko ne ñii nga war a baalal.
Ñan nga blame committee bi?
Ndax président bi dem na si kaso bi pour xam ndax kii dafa rey nit? Ndax président bi dem na si kaso bi pour xam ndax kii dafa feebar? Waaye dafa am a task force committee boo xam ne ñoom lañ assign pour ñu def that work.
Thank you.
Su nekkee ne ñoom ñoo indi recommendations bi, président Barrow daf ko implement, because loolu moo tax mu tànn leen.
Waaw, na président dafa war a implement
li nga xam ne implement na ko. Waaw. Public backlash am na. There, I urge the government léegi ñu def investigation pour xam ndax ñii nii luñ def dañ ko def based on, you know, law, wala dañ ko def based on ne dañ leen corrupt. Su nekkee ne dañ leen corrupt, therefore they should be answerable to the law. Gis nga lu nekk maam dañ koo toppa ak loi. Doo ñëw rek jékki-jékki rek président Barrow def na nangam rek nga jékki-jékki rek di wax, di wax, di wax. Président Barrow du nit koo xam ne dafa def luy lor askanam.
Waaye ci lii ndax dal na xel tam?
Waaw, nit ñi mun nañ a am seen public opinion. Te loo tax ma ne
No, I'm saying opinion. I'm saying by fact, ndax lii dal na xel. Waaw.
Foog nga nangu
Non, waaye nekkuloo di moderate Bojang, bàyyi ko.
Public opinion.
Waaw, yéen ñëpp wax ngeen, waaw, waaw.
Man tey, even though maa ngi support government bi, waaye mun naa am sama opinion. Ndax lii war naa am wala warta am. Loolu suma opinion la. Waaye law doesn't work based on public opinion.
Jërëjëf. Ok, Bojang mu ne sa time bi jeex na.
Let's clarify this. Let's clarify this. Maam, let's clarify this. Maam, xam nga bii bantaba la.
Xam nga yéen ñaar la, moom kenn la, xam naa
loolu. Maa ngi koy sant si lu mu wax. Mooy nguur bi war nañ gëstu lii. Te right now. Waaw. Loolu is very important. Waaye lenn laa ko wax si mu ngi lu mu understand. Te dama bëgg askan yi ñu understand ko.
Mooy lan?
Recommendation is a proposal. Dama la nob, nobuma la. The president does not act entirely based on recommendation. Moo tax ñu ngi blame président bi, because président bi moo am doole Xool li nga ma jox baax na pour suma askan yi ndax baaxut.
pour sign.
Moo tax even if you have 100 advisors, it's still the same, because luñ la wax rek yow yaay decide.
Thank you. Loolu Loolu la bëggoon a leeral.
Recommendation lañ nekk di wax. Ma jox ko opinion bu mu wax, loolu opinion la. No, a legal opinion is just not a mere opinion. For example, Lamin J Darboe si article am lan la wax? Mu ne affaire Sabally laal na ko. Président bi kan la dee mën a baalal? Mooy ku nga xam ne tëj nañ ko.
Loi da nga jaar yoon. Président bi mënuma baalal because man kenn téyewu ma. So su ne dañ la ban, loi mu jaar say kaw ba the last point, léegi demal kaso. Président bi foofu la am doole. Mu ngi la si opinion yooyu noonu from the legal background pour nga understand ne the president probably has even overstepped his legality or his powers, because nga ne dañoo ban kii, dañ ko ban court, ban court moo wax?
Waaw, foofu laa bëgg ñu daanele ci boobu.
Non, exemple laa nekk. So that is why I recommend moom lu mu wax.
Non, waaw.
Nguur bi war nañoo xoolaat bu baax a baax.
Waaw, foofu laa léegi jeexal nga ci affaire yi prisoners yi ñu baalal, ah, pare nga si sa comment.
Déedéet, I was just trying to, pare ma si.
Ok, dama ko foofu laa bëgg nga daanele rek.
Ok, ma daaneel foofu.
Waaw, ñu dugg ci beneen.
Yeah, generally, xam nga ñu ngi wax affaire yi health issue. What about corruption, Doctor Banja? Boobu nag, what about ku tëddal xale 4 years? Boobu nag, how do you justify that? So you are telling me, okay, kii ku jógee Sénégal, Sénégal la, maybe international disease. Suñu ñaata nit ñu nga xam ne, including ñu nekk Fooñi, ñu téye Gambians that are appear in court ba léegi more than 2 years.
Ñu ngi leen tëj.
What has the government done about that, for example? And they are Gambians. We see it every day.
Xanaa sa waa ji sax ndax bàyyi nañ ko kii nu mu tudd?
Baytulaay.
Baytulaay, waaw.
Court sax appear wut.
Ba léegi muy kaso.
Ma ne court sax appear wut, mention nuñ ko sax. Hey, let's be frank here now. We are Gambians now. So moo tax boo xoolee all this, you will understand that there is something going that every Gambian can question.
Is what?
Look at all the list of the people ñu nga xam ne loolu la, ñoo la président bàyyi. The highest crimes, rape, pedophiles, rapists, murderers. Wax ma kan lañ baalal corruption. These are all high crimes. Boo foo dem si àdduna, crimes yi yëpp, they are all high crimes. The president has
Waaw, ñu foog naa four people ñoo si nekk ñooñu, ah.
It's more than that.
No, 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 no.
Ñu baalal is around 30 something.
Li ma wax mooy ne the number is more than that.
Waaw,
No, I'm not saying a specific number.
The number, these are the only people charged with serious crimes. Mooy ne ñetta ñi nii. Waaye number buñ pardon ëpp na ñetta yooyu noonu.
Waaw, non, bari na, waaw.
Maam, moo man waxuma number de. Mu leer.
Yow cases nga wax.
Cases laa nekk di wax. If we are putting this into context, cases la nekk di wax. You see, right now, gis nga moo tax ma ne la Yàlla, Barrow dafa baalal ñii rek, the following week ñu gis the same thing mu happen on Kololi, mu happen Westfield fii, just around 20, maybe less than 20 kilometers or 10 kilometers to his state house. It's a legal entity bu nga register. Lu tax ñu ngi register suñu business yi? Because nguur bi daf ñu war a protect, ñu ngi pay, fay tax in your own premises.
Waaw, borom compagnie tam am nañ ci Foofu tam boo si yow yaa amee sa compagnie.
Waaw, I understand. Waaw, I agree. Waaw, security D'accord.
Ubbi sa business.
Waaw, D'accord na.
yaa war a secure sa boppa. Waaw.
Waaye ba léegi ma wax la, where is the regulation bu nga xam ne moo war a forcer bureau de change yi ñu am security? It's the government that should come up with that. Have they come up with that? That is why everything boo gis, it stops with the government. Because ñoo ñoo war a asil dalil ak loi buy tax loolu mu am. Suñu asil loolu, it's a failure on their side. Moo tax ma ne la, gis nga lu tax, for example, let me give you, maam. Am na yeneen yu ñu bugg si dëkk bi. Sabally balaa muy jógee NPP, am na yeneen loi yu change. Because loolu mooy yóbbu dëkk. Loi yi ngay change, dara mun na ñëw. So loolu moo tax ma ne if a government fails to act, either inaction or action, you blame the government.
Okay, thank you for blaming the government. But Essa, nga daaneel, I think it's a very important point. Dégg nga, blame the government. Government is an institution, although NPP ñoo ko nekk di lead. Politically, mun nañoo understand. Waaye tey, lan ngay daanele si yëfi these pardons, ñi dugg ci beneen case bi mooy TRR naka, Janneh Commission report bi, Sabally, Njogu Ba ak ñuñ baalal. Loolu tam mu ngi indi coow te comme Bojang cof na ko tuuti, waaye ci yëfi case bi.
Yeah, comme ka kuwolu ɲiŋ bee kafu ɲoo ma doroŋ. Foloo, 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 m be miŋ tandi la wo lemu, président maŋ maaɲaa ke miŋ mu luwantaŋyaa ti. Banku diŋolu le semboo miŋ dii a la, a ye wo le exercise. All right? Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ coocoo, wo meeta le, kabiriŋ 2016 fo saayiŋ, coocoo doroŋ ne bi jaŋ. Baawo moolu miŋ ye a loŋ ko i be sorondiŋ sanji 20 niŋ feŋ, i buka kuma. I ye a loŋ hani i la dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a meeta fo diyaamoo, i ye a je, i ye a loŋ diyaamu la.
Boobu ñool be nuŋ diyaamu la.
I ye a loŋ i la dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a leeta ka diyaamu.
Ali le ka diyaamu, ali diyaamu warata tambita a la. Niŋ a neŋo seneyaata, i buka a muta noo de.
No, bari Bojang ɲolu be nuŋ diyaamu la de.
So we have to. Wo le ye a tinna those of us miŋ ye a loŋ ko i be ka mansakundaa la faasaa, fo ŋa wo accept. Anduŋ miŋ ye wo accept moo bee ti, wo lemu President Barrow ti. Niŋ i niŋ a sutiyaata ɲoo la, i be a loŋ na le ko a ye a accept le. Because kuwo commence waatoo, moolu ka taa i ka a fo, haa, kaari ka ɲiŋ miŋ fo i maŋ a moyi, ɲanta ɲinnu buutee la le, ɲanta ɲinnu soroŋ na le, ɲanta ko, atolu le ko democracy. Ali ko miŋ bi jaŋ, ali ŋa a bondi. Saayiŋ ali bula i ye diyaamu. That's all the time he said. I ka ɲiŋ advice kana ka fo ko, this democracy is haunting us. It's haunting us. A ka fo, atolu le ye a fo de. You can't be dictator. You said the democracy. Let them talk. So, a ka miŋ ke, niŋ a fanaŋ bataata la diyaamoo la, a fanaŋ taata rally kiliŋ to, a ye kuma dantaŋ buusa kaŋ doroŋ. Diyaamoo, haa, i maŋ a je a ka moolu teeliŋ ne, a ka, yes. A ko diyaamoo le, baawo i ye n busa diyaamoo la, n be joo la diyaamoo, bari n te buutee la, n te soroŋ na. So wo, anduŋ, niŋ i ye a jiibee in civilized democracy, bankoolu la democracy miŋ ka a bambandi, miŋ ka even legal opinion shape, miŋ ka even policy makers maakoyi puru ka policy kenoo dadaa moolu ye, public opinion is part of it. Those of us miŋ ye a loŋ ko political science study, is part of cardinal principles miŋ ye a loŋ ko i ka luwaa dadaalaalu maakoyi, i ka policy dadaalaalu maakoyi, public opinion. O policy, i ka policy dadaa moolu le. Niŋ i ye policy dadaa, i ka policy korosi le. Wo feedback. You have to know the feedback of the policy. Nit ñi, naka la ñoo dundee policy bi. Hey, if everybody cry, "Oh, no, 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 it's not good, this baaxut, baaxut," you go back to drawing board and change it. Because policy bi yaa ngi ko defar pour nit ñi.
Ok, léegi,
luwaa fanaŋ i ka a dadaa moolu le. Ok. Woto m be miŋ fo kaŋ wo lemu ka kuwo ɲiŋ sutiyandi, wo lemu, minnu bee be wuuri kaŋ, i la ɲantoo lemu. M be miŋ fo la, nte ŋa bot kiliŋ ne soto jaŋ, bot kiliŋ.
Wo mu muŋ ne ti?
Wo lemu information o miŋ the spokesperson ye a dii with regards to No, no, no.
And a be a ke la le kotek.
I ye a loŋ nte, I say it as it is. President maŋ kuu ke miŋ mu kasi ti. Luwaa ye miŋ dii a la, a ye wo le ke. Bari ate naata ko, i ye consultation o ke le to the family. I ye family moolu ɲininkaa le, fo ɲiŋ n si a bula noo fo wolu ko haa. Saayiŋ family moolu fintita i ko i maŋ, moo fula, i ko i maŋ a ke. So nte ka miŋ fo spokesperson ye, minnu ye information o dii i la, go back to them. Ask them, who among the family members minnu ye information o dii a la, ko i ye moolu consult le. Niŋ i ko kaari niŋ kaari lom, i ye jumaa le consult Fatou Loum la family kono? Ali wo too fanaŋ fo n ye. Then you come back to Peter Gomez, or you come go and make a press release. I ye a fo yes, kaari within the commission, wo le ye ɲiŋ fo n ye, kaari family members, i ye contact.
Okay.
So that you are safe and everybody is safe.
Thank you.
That's the only but I have. But the entire thing, you know, ŋa a je le ko president maŋ kuu ke.
Ok, ok. Léegi Thiam, ñu dugg ci beneen, mooy yëfi pardon yi Sabally, Njogu Ba. Ñëpp jàpp ne politically ñu loyal ci président bi la, ànd nañu ak moom. Sabally nekk na UDP ñaata at, lu mel nii daanaka nguuru président Barrow ñoo ko xañoon liggéey. Tey dem na ànd ak nguuru président Adama Barrow rek, teggi nañ lépp lu nekkoon ay daan ci kawam, bàyyi ko mu nekk picc fu ko neex naaw di dal.
Waaw, jërëjëf maam. Waxtaan bi am na solo trop. Waaye ba léegi rek, bala maa ñëw si loolu, ñu leeral le rek. Président bi, lu mu def, luwaa la, luwaa moo ko dooleel pour mu def ko. Te président bi nekkul ne moom moo dem si kaso bi, tànn ay nit ñu mu baalal. Dañ ko indil, committee ñoo ko indil recommendation boo xam ne ñooñu luwaa moo leen dooleel pour ñu dem si kaso bi at bu nekk, seet ñi nga xam ne jar nañ pour ñu baalal leen. Ñu saytu ko, seet seen wàlli wér-gu-yaram, seen wàlli ñaata at lañ tëdda ak yu demee noonu yëpp. Ñu indi recommendation. Président bi sign ko, ñu announce ko.
Waaw, loolu yàgg na fi te wax nga ko ne Jammeh bi mu ko fi defee 2015, Amoon nañ ci
loolu yàgg na fi. Loolu yàgg na fi. Loolu yàgg na fi. Te ku ko mus di def tamit, nit ñi dañuy am seen xalaat. Te askan bi tamit seen xalaat foog nga nangul leen ko. Parce que président Barrow falut boppam, askan baa ko fal. Waaye man lu ma ñaax rek mooy ne su nekkee ne nit ñaa ngay wax, nañ gën a leeral mbir bi, te xam naa ne loolu dinañ ko gën a leeral.
Jërëjëf.
Soo ñu ñëw si other issue boo laajte, mooy ñi nga xam ne Janneh Commission bi dañ leen tegoon daan. Ñu si mel ni Momodou Sabally, Njogu Bah and others. Ñoo xam ne dañ leen tegoon daan ne waruñ mun a liggéey si place yi nguur.
dootuñ mun a liggéeyal Waaw.
Waxuñ ne duñ mun a liggéey si réew bi de.
Waaw, ci nguur.
Waaye si place yi nguur. Ban bi nag, buñ ko defee ak léegi, ëpp na, su ma juumul, 5 at.
2019 la.
2019. Waaw. Ak léegi dem na ba si 4 at, 5 at. Kon obviously lu ma wax mooy ne su nekkee ne ñooñu noonu Janneh Commission baa leen ban parce que dañ def ay juumte. Juumte yooyu noonu, ñun ñëpp nangu nañ ne juumte yu garaaw la. Loolu kenn bañu ko. Ba pare wax nga ne nguuri Président Barrow. Waaye loolu jamono UDP la, because Janneh Commission, UDP government ñoo ko taxawaloon.
Non, government Président
Waaw, président moo ko jiite, waaye nag jamono jooju ñu
Coalition government, coalition government bi ñoo indi woon.
Ñu doon doxal doole bi. Jamono jooju, Maam Jibi, suñ naxante wut, moo UDP.
Kan moo nekkoon ci bopp bi?
Président Barrow moo nekkoon ci bopp bi.
Président Barrow moo Président Barrow moo constitute commission.
Waaye justice minister, interior minister, Ñëpp doomi UDP lañ jamono jooju. Te ñoom ñoo taxawal commission bi.
Ba Tambadou.
Ñoom waxoon nañ ne.
Ba Tambadou was the justice minister.
Déglu ma rek, bala ñu win sax, waxoon nañ ne ñoom su Président Barrow su winee, UDP dinañ make sure ne there is Janneh Commission. Commission dina am. Loolu noonu was not, you know, a secret.
Non, waaye coalition 2016 ñoo ne woon suñ winee dinañ saytu doxalinu nguuru Jammeh ci wàllu xaalis.
Waaw,
Ndax ñu doon pasar pasaree xaalis réew mi. Waaw.
Nangu naa loolu yëpp. Waaye tamit bu si génnee UDP, loolu laa bëgg nga xam.
Non, waaye UDP as a party nekkul nguur. UDP as a party nekkul nguur, Ablaye.
UDP ñoo yore woon doole bi.
Non, waaye UDP nekkutoon nguur. Coalition 2016 moo nekkoon nguur te président Barrow moo ko jiite woon.
Xam nga, am na loo xam ne jaruñu si werante lu yàgg.
Waaye Jeex.
parce que time baa ngee dem.
Non, Waaw.
waaye loo mën a nangu mooy ne Président Barrow bu mu gañee, jamono jooju daf ne man awma experience.
Waaw. Waaw.
Man tey président Lawyer Darboe mooy suma baay, moom laa yaakaar. Ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Kon therefore, jamono jooju noonu nañ nangu ne UDP ñoom tam doo leen mën a génne si Janneh Commission.
Gambian yi kan lañ faloon?
Président Barrow lañ fal.
Waaw, léegi?
Waaye jamono jooju président Barrow leeral na boppam.
Waaw.
Wax na ne jamono jooju noonu maa ngi doog a ñëw, this is my first public office.
Waaw.
Amaaguma experience. Darboe laa jiital, moom laa yaakaar, mooy suma baay.
Waaw.
Loolu leerut.
Waaw.
Ñoom ñoo def Janneh Commission.
Waaw, Darboe nekkutoon président.
Te ñi nga xam ne sax ñoo doon liggéey si Janneh Commission bi, di lead counsel, doomam moo nekk UDP mayor KMC. Kon doo si mun a génnee UDP. Loolu laa la bugg a leeralal si wàlla boobu. Ñu ñëwaat si issue bi. Tey ñi nga xam ne baalal nañ leen, Maam Jibi.
Njogu Ba.
Njogu Ba.
Mamadou Sabally.
Mamadou Sabally.
Waaw.
Ñooñu kan lañ doon liggéeyal?
Jammeh.
Yaya Jammeh.
Waaw.
Jamono Yaya Jammeh, Essa, Yaya Jammeh ñeme na laa jox order pour nga def ko, nga bañ koo def. Xam nga, buñ naxante, réew mi, ñun dañ yàgg si opposition. Man 2016 taxaw naa ay naka Freedom Radio against Jammeh openly. Ñu bind ma leeta ne ma su Jammeh winee dañ laa daxa. Leeta bi maa ngi ko yore. Ñu ne ma su Jammeh winee dañ laa daxa. Because I was a civil servant by then. So kon xam naa lu ma laa wax. Gis nga jamono Jammeh, soo nekkee si nguur, ñun ñëpp xamoon nañ the level of intimidation bu amoon si réew mi. Maam Jibi, da ngaa xëy nga dem liggéey, balaa ngoon ñu ñëw arrest la, yóbbu la, rey la, kenn du xam foo dem, foo nekk. Loolu lu am la fi wala du am? Amul. Ñu jox la yow koo xam ne di mere fact ne suy romba soo taxawul sax ñu arrest la, yóbbu la Mile 2. Di mere fact ne nit arrest nañ ko. Barki démb maa ngi seetaan France 24, ñu ngi doon def a report on these victims. So di mere fact ne nit dañ ko fekk Westfield Jacaranda, mu ngi toog, Yaya Jammeh di romba taxawut, ñu ñëw arrest ko, ne ko lu tax taxawuloo? Bés boobu la ko famille am gëj a gis. Talk less of koo xam ne yow Yaya Jammeh daf la jox order ne la execute ko.
Waaye yu ci bari ndax Yaya Jammeh bu fi nekkoon.
Naka la leeree ne Yaya Jammeh moo jël?
Waaw, ok.
Ñun ñëpp xam nañ ne order si nga xam ne moo fi doon xew, nit ñemewut a jóg.
Waaye ñun itam dañ doon use some powers of Jammeh la doon mbubboo te fekk amutoon.
By then,
Waaw.
Momodou Sabally was a very young, brilliant Gambian. Ñun ñëpp xam nañ loolu. He was very young. Amut experience.
As foreign affairs minister.
As foreign affairs minister.
Waaw.
Then as secretary general. Amut experience. Xale la. Mu ngi si doole. Te ku mu àndal, ñun ñëpp xam ne ne jamono yooyu lu mu wax, soo ko defut yow ëllëg doo fanaan. So obviously, te young family man, family man la, mu ngi am doom yu ndaw.
Waaw, waay.
So dëgg la, ñun ñëpp nangu nañ ne.
Waaw, 2 at 3 ci gannaaw, lu tax gisula woon lii ci Momodou Sabally?
Ñun ñëpp nangu nañ ne, Maam Jibi.
Waaw.
Ay juumte am na.
Waaw, nangu naa loolu.
Tey ak loo ànda ànda nit, soo gisee dëgg war nga koo support.
Is what I'm saying.
Xam nga ñun, xam nga man.
Waaye UDP bi nga ne foofu la Momodou Sabally Waaw.
nekkoon. Du ma toog fii ne. Blame bi yëpp dama koo jox Jammeh.
Waaw.
Du ma toog fii jox blame bi yëpp Jammeh. Waaye dama la bugg a explain the context at the time. Waaye nag ñoom tam am nañ a responsibility. Because in as much as ñoom dañ leen jël liggéey, seen qualifications moo leen fa teg.
Dañu waroon a jubal.
So obviously am na yoo xam ne su la ko indilee, war ngaa xala mun a Defend sa boppa.
Ok, ñu bëri jàpp ne tey liñ Ñoom ñëpp liñ jàpp ne liñ ànd ak NPP moo tax tey lii mu dal leen, ndax dem président bi lim def, dem nañ ci National Assembly bi, jox ko doole ne mun naa baalal ku nekk.
So therefore, kon luñ def. Non, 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 non.
Waaw.
Because tey su nekkee ne noonu lañ ko gisee, ñuy wax loolu, xamuñ lu ñuy wax.
Lu tax?
Because Sabally, bala mu dem UDP, fan la doon support? NPP la doon support, President Barrow la doon support.
Waaw.
Sabally in 2017, Sabally was part of our National Youth Movement.
Waaw. Waaw.
National Youth Movement for
Barrow for National Development.
Barrow for National Development.
Waaw.
Sabally was part of that movement.
Waaw.
And openly, ñun ñëpp gis nañ Sabally di dem campaign al président bi at the time for 5 years.
Waaye Sabally, white paper bokk na ci li ko génne ci support président Barrow.
waaye at the end of the day, at the end of the day, At the end of the day, Bu white paper bi génnee, ndax président dafa wax ne Sabally mu ngi maa support, therefore du ma ko implement?
Waaw.
Daf ko implement. Kon loolu moo merloo Sabally sax, ñu bëri dañ wax ne loolu moo tax Sabally dem UDP ngir mer. So obviously, waaw, lu ma wax mooy, maam, Kon buñ wax ne
Léegi mu jógee UDP, waaw. Est-ce que du yëfi kumba am ndey ak yëfi kumba amul ndey?
Loolu su nekkee ne yaa ngi maa déglu ak xel.
Maa ngi lay dégloo xel.
Di nga xam ne Su nekkee ne yaa ngi maa dégloo ak xel, di nga xam ne président bi baalalu Sabally ngir ne dafa ñëw NPP.
Waaw, dama bëgg a Essa kii tam wax ci.
Because lu ma la wax moo gën a leer. Jamono bi nga xam ne décision bi ñu ngi koo jël, jamono jooju moom kan la doon support?
Président bi.
Président bi la doon support.
Waaw.
Njogu Ba kan la doon support?
Président bi.
So ndax bu décision bi ñëwee, président bi implemented ko?
Waaw.
Implement na ko.
Ok.
Kon loolu taxul mu baalal leen.
Jërëjëf.
Waaye lu ñu war a xam mooy ne, ñii nii ay nit lañ.
waaw,
Def nañ njuumte.
Waaw.
Njuumte bi ñoom am nañ ci responsibility. Waaye daal the greater share, ñun ñëpp xam nañ jamono jooju naka la meloon.
Thank you.
So therefore, lu ma wax mooy ne, ñii nii ay borom njaboot lañ.
waaw, Essa Bojang, kan laa war a kii sax? Bojang, ma bàyyi la nga tëj, ah.
Bojang, ñii ay borom njaboot leen.
Waaw.
Yàgg nañ naa toog lu ëpp 5 at.
Waaw.
Liggéeyuñ. Ñu ngi leen teg benn place.
Jërëjëf, ok.
Su président bi demee ba xalaat ne, dëgga dëgga ñii war nañ leen a mën a jox second chance.
waaw, Waaw. Thank you.
I don't think ne it's bad.
Jërëjëf. Essa, léegi Bojang, bàyyil Essa wax ba pare nga tëj, ah, dégg nga? Essa, waaw, Bojang, léegi bu Essa di wax bul wax. Dama bañ Essa wax ba pare. Because tey gars yi NPP yi la.
No, it's not like that.
It's not about that.
It's just waxtaan la.
Ku nekk sa xalaat nga wax.
Waaw, because Bojang yaa ngi wax affaire jeex na, mu ngi noppi de.
Ah, loolu la de.
Kuy wax loo xam ne da nga koo invent ak loo xam ne da ngaa wax based on fact.
Jërëjëf. Aja Essa.
Ku nekk benn.
Sabally Njogu Ba la ko Barrow ye ɲiŋ ɲoolu.
Haa, i ye a loŋ, saayiŋ m be kuu kiliŋo ɲiŋ kono doroŋ.
Haa, haa.
Président ye semboo miŋ soto. I ye a loŋ kunuŋ a maŋ ɲiŋ ke noo. Because président maŋ semboo soto, commissioner miŋ ye a loŋ ko, a ye a londi, ate faŋo ye a londi. Ate ye a londi luwaa le kaŋ section 200. Commissioner ye naa, i ye recommendation o dii a la, a ye white paper bondi ka recommendation o ɲiŋ support. Pour ka wo kuwo ɲiŋ alter koteke. A maŋ wo semboo soto. Bari lookuŋ dantaŋ kooma to, a ye biloo doo samba député buŋo la. I ka a fo ko Commissions of Inquiry Bill. So pour ka député ka luwaa ɲiŋ ka amendment o ke, ka ɲiŋ semboo dii président la, ko any commission miŋ ye a loŋ ko président le ye a londi. Anduŋ commission o ɲiŋ, a ye white paper bondi le ka moo doolu ban, or ka doolu ban either for life or whatever. I ye a je, a ye any punishment miŋ ye a loŋ ko commission o le ye a dii, anduŋ white paper ye a recommend le. Pour président o si right soto noo ka wo maarii ka i kuu, ka i bondi wo detoo kono. Komiŋ a ye semboo soto ɲaamiŋ, ka minnu ye a loŋ ko luwaa ye i soroŋ, a ye i bondi. So niŋ commission faŋo ye miŋ ban, wo a ye a busa, a si a bondi noo wo ɲaama le. So biriŋ wo luwaa ye semboo dii a la, député ye a tambindi, saayiŋ a ye semboo soto. Moo miŋ ye a loŋ ko commission o ye a ban either TRRC or either Janneh Commission or Social Security Commission, whatever, whatever. You know, ka yamfa i ye. A ye a dii i la le. Bari sartoo fanaŋ ne bi jee. I ye a je. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka président la wo amnesty ɲiŋ soto, you have to write. You have to apply. Niŋ i ye a apply to the Minister of Justice within 2 weeks, Minister of Justice ɲanta ka a samba cabinet.
Okay.
Cabinet should discuss and agree on something there.
Pour ka daanoo ɲiniŋ.
Yeah, daaniroo ɲiniŋ. Now, it depends. After cabinet conclusion, President will assent everything. Will see and agree on or disagree. And President also can agree, yes, I'm going to pardon, or for example, niŋ i ko life. A si a fo m be a ke la noo 10 years. Walla niŋ a naata 10 years, a fo ko m be a ke la 5 years. Or m be a bee le bondi la fereŋ.
Comme Sabally ɲoolu ye
Ɲiŋ bee président la semboo le ti ka fo, no, ɲiŋ kay m be a bee le bondi la. No, no, I'm not going to commit yep.
A bee, maŋ taa bee bondi la. But just going to commit to 2 years or 3 years or 5 years. I ye a je, maŋ taa bee bondi la. So ɲiŋ bee mu president la fenkoo le ti. So niŋ a keta fanaŋ, president ɲanta ka, through Minister of Justice, ɲanta ka kumakaŋo murundi ka a fo ali la amnesty request, a sonta le walla a maŋ soto. Niŋ a keta fanaŋ a ɲanta gazette la le. Pour public should know. Moolu ɲanta a loŋ na le ko, kaari niŋ kaari niŋ kaari, president ye i baalal le. A ye i baalal le fereŋ, walla a ye i baalal le sanji kaari. A ɲanta koyi la le. So ɲiŋ bee mu ɲiŋ ne mu siloolu ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ɲiŋ kunna tooloo. So ŋa a loŋ ko wo siloolu le keta. Wala na biriŋ Sabally, moolu ka a fo a sawunta naŋ. M maŋ a moyi i ye a pardon wo luŋ. You understand? So, saayiŋ, moolu ka miŋ complain jee wo lemu, niŋ a tara ko kunuŋ i ye Sabally baalal because a be UDP le. You will not hear this kind of opinions, huh? I te a moyi la. Bari saayiŋ, m be miŋ ɲininkaa la, fo Amadou Koli, Njogu Bah, i be UDP le, i be NPP le baŋ? Njogu Bah ka naa ntolu la meeting attend le. Bari nene maŋ a je, a ye a declare ko, I'm now a bona fide member of NPP.
But he is a sympathizer of the party.
That's what I'm saying. Ntolu, Njogu Bah ka party miŋ support nuŋ to. Wala a be dookuwo ke kaŋ, m maŋ a loŋ fo a be APRC faŋ, because i ye a loŋ he was a civil servant. He went up to the secretary general and stuff like that. Bari a be dookuwo la mansakundaa miŋ koto, wo mansakundaa party miŋ ye a ɲaatonkayaa, wo mu APRC le ti. Kodi. So, biriŋ APRC mansakundaa bota, Njogu Bah be siiriŋ. Nene maŋ a je a ye naa na NPP platform wo to. I ko ŋa bii Njogu Bah office a sawunta le. So it's not like moolu ka miŋ fo ka a fo ko, if you come to NPP, then it's a safe haven for you. No. Amadou Koli, then governor. Nene maŋ a moyi a ko NPP le official. Sira Wali Ndaw. Wolu bee ye dookuwo, i niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke jaŋ. A niŋ a keemaa. Yoo, nene maŋ a moyi Sira Wali Ndaw ye loo publicly ka a fo ko, walla na NPP nkoolu ko bii ŋa Sira Wali Ndaw daŋ naŋ ko i ka doolu daŋ naŋ ɲaamiŋ, ko m be NPP le.
Jërëjëf, ok.
So, waaw,
ñoom ñëpp, ñoom ñu si bëri yëpp ñu ngi ci APRC Fabakary bi, ñoom ñooñu ñëpp, they are loyal to Barrow and the NPP.
Like that, we are in coalition.
Yeah.
Who knows? Tomorrow what will happen?
Okay, thank you.
You know, this is politics.
Bojang, aca, Bojang, ñëw ci nu mu gën a gaawee.
We are together with UDP. Today what happened?
You know, man fu ma bëgg a commencer mooy, waaw, dëkk bi, pour mu dem, suñu politique bi war nañ ko change bu baax, especially our internal party politics.
Like how?
Su ñuy wax dëgg, te dëgg rek, Yàlla rek a tax ñuy wax dëgg. Why must it be, boo demee UDP, soo defee lu bon sa baax na. Boo ñëwee NPP, soo defee lu bon sa baax na. Why must it be? Are we really Muslims?
No, but that is not the
No, that's the case. No, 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 no. Let me give a case in point.
Ablaye, waaw.
Boo déggee public, mooy askan.
Waaw.
Parti sax si boppam, ñu ngi liggéeyal for the public.
Yeah.
Sabally, for example, you have to understand the words that we use in English. Ban for public office.
Office, yeah.
A campaign manager position is a public office. Come on.
But it's different from government.
Allow me.
It's different from.
Allow me, allow me. That is a salaried position. A salaried public office and a non-salaried public office paid from the consolidated fund is different.
Yes.
If we have morals, we are Muslims and we are true people who love this country. There is no difference if somebody has done bad, the public you don't want to, but when it comes to you, you celebrate him as a hero. It's the same individual. Yes, the terminology is different. Oh, public office, but it's the same Sabally. It's the same Njogu Bah. The same people who messed up this country. But because they're in UDP, you celebrate them. Oh, commando, yeah. You come to NPP, oh, he's bad, he's bad. What are we? What are we? Now, if the president is given power, like he is given now, taking the normal, oh, we went to parliament, they gave me the power, now I can pardon. Who is the president pardoning? Thieves? And the president thinks that is fine? In the name of, oh, they have family. Who hasn't got family? Where do you want to take this country to?
You want to term them as thieves?
I'm not the one saying it. The commission said so.
Okay, but the commission But the commission, ñu bëri li ñu wax mooy ne ñii lu ci bëri Jammeh moo leen ko doon defloo rek ñoom.
Publicly, no, no. It doesn't matter.
Yes.
And let me tell you, did you hear Jammeh's testimony on the commission? No.
Yet.
Yes.
Yeah.
How do you affirm that is true?
Not yet, yeah.
So let's be clear about this. Moo tax ma laajte ko, fan la dégg Jammeh ne jox naa order, fan lañ gis si commission bi Jammeh fii la sign, defal nii, mu def nii? Hey, let us be clear. Te wax na lu am solo fii, mu ne ñooñu noonu qualification moo leen fa teg. Hey, You know what I believe? You go to school, obtain master's degree, government bans you from job, you are still here, ping pong, ping pong, ping, just to get something. Your education has not given you anything. Education should make you create something for yourself.
Okay.
Listen, man.
Waaw.
Man, I don't have any problem with President Barrow, but I have problem with the way he is taking this country and our political parties.
Like how?
I am not saying nit du dee juum. Man sax suma boppa kuy wax mi, I don't know whether tomorrow Mile 2 is going to be, but I'm prepared for that. I'm a politician. But I'm trying to tell you ne, if we are going to do things, let's do things properly for the sake of our country.
Okay, and you want to say that this is not,
I cannot understand why you will tell me it is not because Sabally has come to NPP, that is why. All these people that you have named, they serve this country. Yes, they have done great for the country. They also have bad aspects. But these are people that are party members of parties, of, you know, parties that are in coalition, in work with the president. Like APRC, even though that's where I belong, even though I belong to no, I identify myself as no alliance, but I still want it to be one, APRC. I always make that. But now, if it is not NPP, you are doing it for that. Is that part of the agreement? These are questions that are legal and legitimate, you know, legitimate for people to ask.
Okay, then.
So, li ma bëgg a daaxal mooy,
Time bi dafa jeex, waaw, daaneelal foofu.
Waaw, ma daane. Li ma bëgg a daaxal fii mooy, nañu bàyyi naxaate. Lu bon su bonee, su ne UDP sax, UDP la sax, nañ nangu ne ba bon na.
Jërëjëf.
But why must it be when you are with UDP, you are a commando? Now you left UDP, you are bad. UDP see you as bad. You go to Barrow, now you are a general. Next time you move to another party, you become a field marshal.
Thank you.
Why?
Jërëjëf.
So the president should not entertain that. And the president has no power to do these things.
Thank you, thank you, thank you, Abdoulaye Bojang, Essa Damfa, Ablaye Thiam ñoo nekkoon sun ay panélistes tey ci jotaay Suñu Réew. Dañ leen di jox dig daje ayubésu tey lay doonaat beneen jotaay Suñu Réew, 8 waxtu ci guddi lay doon, ñu waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Jërë ngeen jëf, have a good night, wish you all the best of God love. Good night, thank you.